المصيبات كانوا إذا ليل أرخى ستر لكن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci seen télévision Saloum fii ci Touba Al Mahrousa, ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu yu mag yooyu làmbaayoo jàmm ak yërmande ak barke. Ñoo ngi ñaan sunu borom mu wisaare ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal nag saaxib al fadila al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sunu borom gën ko fee yàggal mu ànd ak wér, ba naal yi mu naal yëpp mu ànd ko ak jullit ñi bi barakati haza shahril karim, mooy weeru safar wi. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee, seen télévision Saloum di ànd ak yéen ci màggal gi ci ay jotaay, ay plateau, ay reportage yoo xam ne bi weer wi toroo ba léegi ñi ngi ciy ànd ak yéen, di amal ay jotaay yoo xam ne dañ ciy dalal ay boroomi xam-xam, di ci jàngat ay tomb yoo xam ne jàpp nañ ne dinañu jëriñ ñun ñëpp, ndax dañ ci nafar mbindum Seexul Xadim ak ay orientation am, waaye di ci nafar it ñi nga xam ne defar na leen ci yoon wi muy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhum ajmain. Loolu nag moo taxaat ñu amaan mbégte tey incha allah di war a dalal borom xam-xam, gëstukat, koo xam ne sax du gan ci télévision Saloum, ndax at mi wees rek ci màggal gi àndan nañu ak ñoom ci jotaay, waaye fee ci Kaolack it dañuy faral di ànd ak moom ci ay jotaay, waaye ngeen koy gis fu nekkit ci télévision yi, ci média yi, muy amal ay jotaay ngir ak gëstum ak xam-xamam. Tey kooku mooy doon sunu gan incha allahu taala, muy Serigne Mame Mbaye Lo. Ñu war a waxtaanee nag loo xam ne njëriñ li jàggi na dayoo ni ma ko war a waxee, mën a waxee, mooy Cheikhul Khadim ak xasida, Cheikhul Khadim ak xasaait. Ñu war a taxaw incha allahu taala fàttali wante dëgg-dëgg lan mooy xasida bu nu waxee baat bi, waaye continuer ci biir waxtaan wi nag xuus ci xasida yi, ndax ku na Seexul Xadim ne xasida, comme ni ñuy waxee Seexul Xadim ak alquran, noonu la ñuy waxee Seexul Xadim ak xasida, ndax xasida yi dañuy liggéeyal alquran, te alquran moom la Yàlla jox yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi. Kon mbokk yi, kooku mooy doon sunu gan, loolu mooy doon it tomb bi ñu war a nafar ak yéen tey fii nag ci kër sëñ Abdul Fatah mu Seex Muhammadinil Fadil ci kanam jumaa ji, waaye ngeen ci ànd ak Assalaamy TV comme sunu collaboration ci màggal gi. Ma jox sëriñ Mame Mbaye Lo mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi, su ko defee ñu dugg ci jotaay bi. Sëriñ Mame Mbaye, salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Baad auzu billahi min ashaytaan rajim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fitrati nawir wa xalbi arshida. Mbokki jullit, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu bu baax mbokk yi yëpp, jullit yi ñuy déglu, téléspectateurs yi ak téléspectatrices yëpp, ñu ngi leen di nuyu fu ñu nekk ci mën a jot ci suñu kaddu fii ci télévision Saloum, di ànd ak suñu mbokk, suñu xarit, suñu wëlëre, suñu soppe, Sëriñ Xaadim Wilane. Ñu ànd ak moom ci tomb boobu mu waxtaane léegi. Waaye nag dañuy ziar bu baax xalifa général Sëriñ Muntaqa, sama borom yàlla na ko fi yàggal lool tam ànd ak wér. Di nuyu Sëriñ Moustapha Amdi moom sëñ Modou Mbenda moom Cheikh Ibrahima Fall, sama borom yàggal ko fi tam gudd fan lool. Di ñaa siyaar nag waa Looyeen, muy xalifa sëñ Mbay Lo, sëñ Amdi, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Noonu la ñuy siyaare sëñ Abdul Fatah mi nag moom sëñ Fallu, ñaanal ko wér lool ak gudd fan ak njabootam gépp. Di wax rek kàddu yi foofu lañ koy tënk indi ba nga dellusiwaat incha allah ci tomb bi. Di la siyaar bu baax sëñ Xaadim nag. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mame Mbaye, ñu am mbégte lool war a seq ak yow jotaay bi, ndax kóllëre gunu Yàlla boole, waaye it gëstukat bi nga doon, xam-xam ñor la.
Nga def loolu muy sa option, muy jàng ak jàngale, yare, loolu di lu am solo. Ñu war a seq ak yow jotaay bi tey incha allahu taala. Ni ma ko waxee nag, sëñ Mame Mbaye, xam nga ku ne Seexul Xadiim na xasida, xasaidam yi mooy lépp, ndax moo wax ne karamati xattu yadi, nee na samay kiraama sunu borom mi ngi ko dëxañ ci sama mbind, muy xasaidam yi. Mu mel ni nag tey ñu bëree ngi dégg ñu naan xasaid xasaid, ñu bëree ngi dégg ñu naan xasida xasida, te loolu bokk ci li ñu war a nafar ngir man koo gën a jëriñoo, ndax ay mbindam yëpp njëriñal jullit ñi rekk la. Su ko defee nafar gi nag dina jëriñ ñu mën koo dina jur ñu mën koo jëriñoo. Sëñ Mame Mbaye, buñ ne xasida, buñ na xasida, baat bi jàpp naa ne ñi lay seetaan ñoom ñëpp bëgg nañoo xam baat bi li muy tekki. Balaa ñu dugg nag ci biir tomb bi dëgg-dëgg, buñ na xasida, sëñ Mame Mbaye, lan lañ ci jublu?
Sëñ Xaadim, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo, mu mel ni laaj nga ko itam ci waxtoom.
Alhamdulilah.
Day mel ni ku wal fëriñ ku ne da nga tudd ab dëkk, te ku tudd sëñ Tuubaa da nga tudd xasida. Ku tudd bis bu mel bis bii di bisu safar, faw nga tudd xasida, ndax bis bi xasida yee ko jagal. Danaa ci tudd rek lu jiitu may ñëw ci tomb boobu. Am na ci xasidaam yooyu xasidaam gu ñuy wax Muxaddimatul Xidma. Sëñ bi dane tukki bi li muy rëy rëy rëy, buñ ci génne woon Muxaddimatul Xidma, sëñ Tuubaa ne li ci des aw ma ci soxla. Waaw, xëy na buñ duggee ci turi xasida yi, ci seeni karamaat ak seeni mu'jizaat ñoom xasida yi, loolu dana gën a leer ci yeneen xasida yu mel na ñoom. Sëñ bi wax ci ay mbir yu doy waar. Waaye sëñ Xaadim, baatu xasida, baat bi arab la, mais composé wu ci xaaf, sood ak yaa ak del. Taal taa ga cay dolleeku nag, léeg-léeg dañ koy jigéenal mbaa ñu góoral ko rek, ndax buñ koy jàng dañ koy desu ci taxaw. Kon baatu xasida ñeenti araf yi ci nekk rek moo ñu yitteel, mooy xaaf geeg saat geeg yaa gi ak del gi. Loolu buñ ko bëggee tënk, décorté ko, wax la ni ko sëñ Touba, fi ko sëñ Touba jëlee, dama naan la ci alxuraan la ko jëlee. Nan la ko jëlee ci alxuraan? Sëñ Touba dafa jëm ci alxuraan ñeenti laaye yi ne ci alxuraan yi ma lay bëgg a wax. Ñeenti saar yi bokk nekk ci alxuraan, ay saar la yi ne ci alxuraan, moom la sëriñ bi jël saar wu ca ne moom sëñ bi mu jël ca wenn araf, daana ciy jël lam soxla, tëgg, fexe ba dajale leen, tëgg ci baatu xasida. Waaw, noonu la sëñ bi def. Lu muy lu yéeme. Comme day loolu nag, buñ ko bala ñu caa dem sax, dañuy yóbbu ca lam waxoon ne kon mu kulliyati mu'jizatun ta'axxarat Wa xayrul xayraati waaye la day hidu xirat.
Allahu akbar.
Waaw, sama lépp ay miracle la man sëñ Tuubaa, waaye la ci gën a pire, gën caa yéeme, ëllëg yomal xiyaam lañ koy xam, ndax lu yàlla denc la. Waaw, kon loolu day fekk day feeñal lii may bëgg a wax. Sëñ bi boo demee ci alxuraan, suurat bi, saar bi ñuy wax tudd suuratu Yaasin.
Yaasin.
Yaasin wal quraan wal qur'aanul hakim innaka laminal mursalin. Saar woowu la sëñ Tuubaa jël mbel la ca lam soxla, muy benn, tegal sa baaraam. Mu dem ci alxuraan jëlaa saar wu ñu wax suuratu Xaaf. Xaaf wal quraanil majid. Tegal sa tomb baat bu foofu, mu jël ci ab tomb moom itam, moom sëñ bi lam ca soxla. Ñëw ci saar wu ñuy wax suuratu Sood. Saat wal quraanu zil zikri. Mu teg ko, jël ca lam soxla moom sëñ bi. Daal di delluwaat ci saar wu ñu suuratu Lixlaas, nga xam daanaka ca jeexantal alxuraan la nekk. Boo ca demee, sëñ bi daa jël saar bi yëpp, xool ni ko suñ borom kii, mu ñaan ko ci suñ borom, ndax loolu dana ñëw ci am mbindam lu mu ko leerale moom sëñ bi, ndax dafa wax ne xul huwallahu ahad allahu samad, moom suñ borom, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Waaw, léegi sëñ bi loolu ni ngay xamee baat bi fi mu ni mu joxee ci biir saara yooyu baatu xasidaam, ndax sëñ Xaadim, bul fàtte ne yow boo bindee ab téere da nga ko wutal aw tur, tur wa day wutee sama turu téere, day wutee turu téere sëñ Souhaïbou bi muy toog. Waaye sëñ Tuubaa rek ngay gis turu téereem doon benn tur xasida, soo ko am nag sifa.
Xasidatu nangam.
Xasida nangam nga dégg. Kenn koo dégg ab tiitram di doon am sifa ci téereem amul. Téere ba sifa ba day ànd ak maanaam zaat ba rek. Waaw, al adabu fi al adabu Sénégal yi ngay dégg masalan, a nangam fi Sénégal, a nangam fi Saalum wala nangam ak nangam, noonu ngay téere tudde téere bi. Waaye xasida Jaalibatu Maraam, xasida Taysiir, xasida loolu sëñ Tuubaa rek moo am jagle googu. Muy benn. Beneen bi ci dolleeku mooy bi mu defee loolu nag moom sëñ bi ni mu ko mbellee mooy baatub yaaga gi nekk ci suuratu Yaasin, moom la sëñ Tuubaa jël teg ko, moom la ci soxla woon.
Yaa ngi ci suuratu Yaasin.
Waaw, moom la soxla, teg ko ne tegal yaaga ne del teg sa baaraam, teg na yaaga ne.
Yaa Seex sëñ Xaadim, xam nga ñaata la lay jox boo ko adadee? Yaa 10 la.
10.
Waaw. Sëñ bi daal di jël xaaf. Wa xaaf wal qur'aanul majiid. Xaaf ga la ci soxla, mu jël ko teg nee. Xaaf 100 la. Muy fukk ak Muy 110.
Muy 110.
Sëñ bi tëb saat gi dem ca del ga, parce que del gi alxuraan suratu Lixlaas ñeenti laaye la. Laaye bu ne del la jeexe.
Dëgg la.
Xul huwallaahu ahad.
Ahad.
Lam yalid walam yulad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad. Walam yakun lahu kufuwan ahad.
Dëgg la.
Ñeenti del yooyu moo nekk ci ñu suuratu Lixlaas. Sëñ bi tax ni ci del yooyu bu ko neex nag moom sëñ bi, ndax moom mooy alxuraan, moo ko waxoon. Yéen Seydina Aïcha bi ñu ko laajee ne ko wamaa xuluqu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, dana fa xuluquhu Alxuraan.
Qur'an.
Kon jikko yonent bi sëñ Tuubaa ko lamboo, te kenn nattalul ne fal qur'aanu sifatu min sifatillah. Kon sëñ Tuubaa daa lamboo melaw yàlla wi, lamboo jikko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu.
Muy alxuraan, daal di koy bindal boobu ne warestu ko yaa qur'aanu rabbi bi fadlika. Yow alxuraan maa la doon, waaye ci ngën rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom lu mu am rek dane moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ko may.
Wa sallam. Dëgg la.
Ba ci bisam bii sax bi mu koy nangoo may taalibe yi ñu def ko, da leen ne waaw kay ñëw ngeen ci ama tal sasin nag. Kon moo gàccal ama jay sasin ma ne ci la ma yàlla maanaam tëral leen lis tëral leen noonu yi, yëkkatil ma ci lislaam ji ma bëggoon, may ma ci ndam li ma bëggoon. Kon bu ngeen defati lu ngeen ci def na ngeen ko rafaatale Seydina Muhammad mi nga xam ne moo may ndam loolu. Kon may naa leen ndigal ngeen tàmbali ko. Kon sëñ Xaadim, noonu la sëñ bi tàmbalee ñeenti baat yooyu ma la wax. Am nga fee 10 ci yaa. Am nga saar la.
100 saar ak 14.
Mi ngoog, loolu la sëñ Tuubaa tëgg muy benn. Lu des saat. Isi bi alxuraan ñaata la? 60 la. Noonu la mbellee xëc baatu xas nga xam ne loolu loo ci dégg mooy mu cay deng-dengal bu dee moom, waaye keneen ku xam sëñ Touba musoo xalaat xam sëñ Touba di dégg wax moo wax loolu moo ne.
Dëgg la.
Natt ba xam ne mboolem saxaaba yi maa ci gën a gannaaw saxaaba maa ci gën a bëgg rasul sopp natt na ba xam ne saxaaba yi sëñ Tuubaa ne na yàlla jël alxuraan rafaatale ma ko. Xam ne xëy na ñàkk ndax buñ demee ci way wa na ko sëñ Musaa Ka di martial faaw mu feeñ. Aw si la wax ab si leen la woon, xam nga moom si leen dañoo yàgg. Bi sëñ bi demee ci géej gi si ndax moom mi ñoo sëñ bi laaj ko ne ko fi nekke woon, mu daal di ne ko ñun day Mbàkke li fi jàng ci alxuraan di ñaan daal ah ci loo xam ne bu ñëwee jàmm lañ ci fe amee ñun. Ko loo jublu ci loolu? Mu ne ko ah xam ne Mbàkke foo nekk yàlla ne fa te ñun xamuñ ci dara, te boo delsee tubaab yi fekk la fi, bu fuñ la fekk sonal la te ñu sonal la rek te ñun wax yu mel noonu.
Waxin la.
Sëñ bi bëgg ci lool ne ko wax nga dëgg de ma ñaaw si la, waaye ndokk da ngeen a waroon ñaan ci barkeb sama xasida yi, mbaa ngeen ñaan ci sama barke, yàlla mën naa am ko murus leen nangul leen ko, waaye alxuraan moom sirru bal yàllaa ma ko bale mënu ñun mënuñu woon a ñaan yàlla nangu li fay dellusiwaatuma ci réew mi. Wa xaadanil qur'aana xaw lam yakun li xayri li kun. Waaw, noonu la ko sëñ bi leerale. Kon yooyu da ngay gis ne kon baatu xasida ngoog. Loolu nag li nga ci dégg mooy yi ay xewal léeg-léeg yor xasida di cëfër cëfër yi fu ne nga jàng am sañ-sañu jàng fa xasida, loolu du yoon. Boo gisee léeg-léeg nga gis Xaadim Wilaan mii toog yorub xasida ren ba déwén ne da ciy tàgg, da ciy dàkk sëñ Tuubaa, da ci dàkk ay wërsëg, da ci dàkk ak ubbeeku te dara du yokk. Fa mu nekkoon daaw ba ren, daaw boo fi ñëwaat ren fa nga koy fekk. Xam nga lu ko waral? Mooy boo demee ci médecin bi, médecin bi da lay jox ay comprimé, ne la comprimé dee ko naan benn bëccëg, benn suba, benn ngoon, doo ko ëppal, doo ko yées, ndax boo ko ëppalee boo ko yéesalee mu doon def effet, maanaam effet secondaire la ci yow. Man laa lor. Xasida yi noonu la mel. Moo tax moom sëñ bi ci boppam mu yegg ci ne boo demee ci mat la ba fu sifa yi ma ngi ko fi wax, yaa man yarumu daf ak kulla daay falaatu faare Matlaba shifa yi, waaye waddum alayhi fil masaa'i fi sabaaxi wal masaa Wa axlisan.
Matlaba shifa. fi wal wa axlisan tanal Shifaan wa falaax.
Ma goog Dee ko jàng suba di ko jàng ngoon, waaye nag digg bëccëg ak fu nekk langar langare ko, sëñ bi daa bëgg waxtu ne. Moo tax Cheikh Abdoul Khadir radiyallahu anhu, ndax mas ngaa gis fenn ci photom buñ la wane fu mu yore alxuraan ci mbedd wala ci photo wala ci mbooloo wala yu mel noonu alxuraan? Déedéet. Lu mu daan def da ko daan def ci biir ci sell ba pare soo ko gën a jàmmarloo maanaam mbindee fi. Njaboot Sëñ Tuubaa gépp noonu leen daan, wala illaa koo ci fekk muy jàng day teg kaamil bi mbooloo mi tiim ko. Waaye ku mel ne Sëñ Mortala mën naa ci jox misaal, nga xam ne alxuraan da ko daan teg nii, xasida da ko daan jàng, waaye lu mu ci mën a doon su wax ci baree itam day teg baaraamam wax ak yow, su paree daal di jëlaat ubbiwaat nekkaat ci ngir fonk geeg. Waaw. Cheikh Abdoul Khadir bu ma saan a dégg maanaam rajo buy jàng ñu teg xasida, danaan mbaa nekkul ci suuf, loolu lay njëkk a laaj, mbaa nekkul ci suuf.
Rajo bi rek.
Rajo bi rek lay dégg.
Mbaa tegewul ci suuf.
Waaw. Wax nañ ne maanaam Salim Tuuma nel aada ji bi ñu koy teg ci rajo Dakar jooju nga xam ne dañ daan wax midi keng bol keng, ba léegi ñu ngi koy teg. Dégg naa bi ñu ko njëkkee dégg dana waaw loolu moom mbaa ña koy def maanaam nekk tooguñu ca suuf ak moom. Ñu ko déddee Mbàkke, mbaa tooguñu ak moom ca suuf. Ñu ne ko déddee Mbàkke moom de dañ ko teg ca rajo ba di ko diglu nii rek di ko barkeeloo rek, mu ne waaw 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 mat na ko de. Waaw.
Ngir fonk xasida.
Ngir fonk xasida yi. Loolu li ñu ci dégg mooy Cheikh Samba Diarra Mbaye dana ko woon, dana woon sëñ Touba, sëriñ bi bind wax na, sëriñ bi wax na bind na, def na nu gis te digle na. Lii moo ko war kat wàcc na. Mësula moy, mësula fo. Daal ne sëriñ waxam a gën waxi ku ne, jëfam a gën jëfi ku ne, waaye ma gën waaye ku ne, waayam ja dëgg nag du fo.
Waayam ja dëgg du fo.
Waayam ja dëgg nag du fo. Daal ne koo dégg mu naa fi waaye ma, muy foo ko nekk foppama, bul gëm ne kooka waaye ma, waayam ja dëgg nag du fo.
Set.
Nga xam ne kon sëñ bi lii mu am waxoon na ko ca njëlbéen, innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu sul fadli azim la alxuraan wax. Yàllaay xool ngëneel ku ko neex mu jële ko ca tenqam moom yu sellee moom suñ borom dugal ko ci tenq jaam bi ko neex. Sëñ Tuubaa ne tenq maanaam ci sama tenq yii nag la Yàlla dugal ngëneel.
Allahu akbar.
Li ma Yàlla defal lépp ay ngëneel la. Sëñ Tuubaa ne bu leen ko woyofal de, bu leen ko woyofal mukk ci àdduna, bu leen ko woyofal mukk, ndax tëdduma ci ay gént ak ay xalaat xëy am ko. Liggéey bu sell bu mucc ayib la ma ko Yàlla mayee. Moo tax mu ne zalika fadlullahi yuti liman yashaau min ibadihi zalika xayru minan zalika lam ajidhu bi taxayuli bal nittuhu bi mahdi taxsiisil ali. Waaw, noonu la ko waxee. Nga xam ne kon liñ ci dégg mooy xasida duy caaxaan te du ay fo. Ndax sëñ bi daa wax ne sama mbind ca lawxul maxfuus laa koy toxalee. Dane dafa ne kitaabati min lawxi rabbi tunqalu. Laay loolu nag sëñ Tuubaa ne na borom xel mu xaal mu amum xel di xalaat képp moo cay nekk di deng-deng, waaye ku am xel di xalaat sëñ Tuubaa ne loolu doo ci sikki sàkka. Ñu ne ko lu tax? Mu ne laa yamtari fiiha nabihun yaaqilu. Waaw. Waaw, loolu lu leer la.
Nga xam ne min lawxil mahfuuz la ñuy jëlee ay mbindam.
Waaw, loolu daa bëgg mu am confirmation, mu ne na ngeen xam ne loolu du ma leen ko wax rek yam ci, waaye ki ndax loo fi wax yonent bi sax wax nañu weddi, Yàlla wax nañu weddi, waaye man Ahmadu li ma Yàlla defal ku koy weddi booy ko amutum xel rek, ku gàttum xel rek ku koy weddi, waaye ku xam Yàlla dëgg xam ma xam ne li ma Yàlla li ma wax lu wér la te la waxul mahfuus. Waaw, kon noonu la tàmbali moom sëñ bi ab liggéeyam. Wax ne sa borom ñaan naa Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ci sama xasida yi mu may ma ne ko yow Yàlla damaa bëgg sama daa ji may tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga defal ma ko mu barkeele na dara ca sa waliyu ya ak saxaaba ya doon xare Badar ak Uhud, na seeni deret barkeele na sama daa yi may tagg rasulullahi barkeele noonu. Moom sëñ bi loolu ko moo ko bindal ma yaa man midaadiya jaalta kadima man maahu xad shahidu min qudima. Te waxuma sax ña xare woon Badar, waaye ña newoon ca sàppe su njëkk sa la nga xam ne sëñ bi ay mbiram da cay xiir ba day maanaam xam na rek deret saxaaba yëpp a baax.
Waaw, lu ne la ca gën rek.
Waaye la ca gën mooy jàpp na ne moom ña jëloon raaye ya na ca kanam moom lay ñaan suñu borom.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, loolu dana feeñ ci ay xasidaam nga xam ne léeg-léeg xasida gu muy def naasixa gu man soox am na ci mbindum sëñ bi, comme ni alxuraan nga xam ne sëñ bi li ma la waxoon léegi ne la melaw Yàlla way jëmmam, jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy jikkoom. Nga xam ne alxuraan def na naasix ak man soox, sëñ Tuubaa def na ko, danañ ko gis ci biir wax yi.
Allahu akbar.
Waaye al makki wal madani sëñ Tuubaa def na ko ci xasida yi. Waaw, léegi sëñ bi moom nga mën a jàng léegi, man fi ne fii ma toog boo buñ jég pare woon ci émission bi léegi nga taal génn xasida man la gii géej gi la wala baax dal baxra wala xam nal baxra.
Muy xasaayid baxriya yi.
Baxriya yi Waaw, dinañ ci ñëw sax incha allah.
ak xasaayid yi mu woyee ci. Incha allah
suñu ko waxtu mayee. Nga xam ne wax na ne maanaam sama xasida yi li ci gën a yéeme ngeen xam ko war koo xam mooy ñi sonn di jaamu Yàlla dugg xalwaak di wér nag di jël ay turu Yàlla, sëñ bi ne bu leen sonal seen bopp, seen leen rek saxaw sama xasida yi moo gën a gaaw Yàlla, moo gën a gaaw ci mbindeef dugg xalwaak Bàkk suñ borom ci guddi ay guddeeg, di wut ay kurusi guddeeg ay junni yu per ak yu mel noonu. Sëñ Tuubaa ne sama xasida yi gën a gaaw yegg ci yóbbu nit ci Yàlla.
La ilaha illallah.
Jërul yooyu, nee na nekk ci rek te ànd ak sellal. Sëñ Tuubaa ne léegi nga dem ci suñu borom jëhran ci lu amul werante. Waaw, moo wax mu ne tuwassilu aqlaami ilallahi aabida. Waaye nee na sëñ bi ne yemu ca, dalay des, day tax nga taxoo Yàlla foo toll xasida yi. Waaye ba pare dalay bàyyi aw koom. Sëñ Xaadim, ndax mas ngaa gis ñun ñii di waxtaan nii rek, kenn ku ñu mas a gis di suñu nawle ci àdduna te defoo li ñuy def, nga ñu gis la di la ñee yow te yow ñeewoo ñu, mas naa am?
Wallahi alazim.
Amut. Yow mi de kenn, gaa yi dañ lay ñee waaye ñeewoo kenn.
Déedéet, doo ñee kenn.
Waaw.
Wallahi, waaye loolu dafa Dafa am fonk tënk maanaam.
Jànkati xasida yi itam la même chose. Waaw.
Ci sellal.
Ci sellal.
La ilaha illa.
Jànkati xasida yi nga fi gis ñu doon nam nami yëpp, xëy xëy yori oto ki 4x4, yori kër yu dul jeex, di dimbali aw nit. Sellal ak dëggal jaar fi ko Sëñ Tuubaa bëgg rek lañ ko may. Te lii ma la wax mën na ci lim ay borom xasida yu dul jeex.
Wallahi dëgg la.
Kon Sëñ Tuubaa noonu la ko wax, moo ne tuwassilu aqlaami ilallahi aabida bila xalwati wallahu abqa kama axna.
Kama axna, kama axna.
Kama axna, comme lim lay desaleeg Yàlla noonu la lay bàyyee koom tol na Yàlla.
La ilaha illallah.
Waaw.
Maanaam loolu de mooy wabtaxi fi ma ataka Allahu daaral aaxira, waaye wala tansa Ñaar yëpp la lay defal.
daaral nasibaka mina dunya. Ñaar yëpp la lay defal. Moo tax sëñ Xaadim am na mu wax ne moom sëñ bi sëriñu tarbiya baax na de, sëñ Tuubaa wax de.
Waaw.
Nee na sëriñu tarbiya baax na lool.
Maanaam sëriñ boo xam ne da lay yar.
Lay yar ci Tarbiyatul maqaal.
Di la yéegee. Waaw.
Ak tarbiyatul xaal du benn.
Waaw.
Tarbiyatul maqaal day bind naan la defal ak bàyyil.
Waaw.
Soo defee am lu baax, soo bàyyee am lu baax, soo ñàkkee bàyyi doo am lu baax. Tarbiya sëriñu sayxu tarbiya noonu la lay def. Sayxu tarqiya nag mooy da lay tarbiya tarbiyatul xaal, mooy moom du la defar.
Waaw.
Day defar jëmmam ba boo ko gisee defaru.
Maanaam moom ci jëmmam rek lay defaree.
Ci defaram la lay defaree.
Comportement bi mu yor.
Comme ni Cheikh Mourtala daan def rek.
Allahu akbar.
Radiyallahu anhu.
Wallahi.
Sëñ Saliou njaboot sëñ Tuubaa ni ñu daan def rek, nga xam da nga leen di gis rek defaru par force. Ndax da ngay jomb loo daan loo daawul jomb ci sa kanamu bàyyi, boo toogee ñoom jomb ko.
Wallahi.
Waaw.
Wallahi.
Mooy tarbiyatul xaala ngoog.
Wallahi.
Sëñ Tuubaa noonu nee na xasida yi gën a gaaw ci loolu. Moo tax mu ne sama xasida yi ñëw nga féete kaw sëriñu tarbiya, noonu itam la féete kaw sëriñu tarqiya. Kitaabati faaxat suyuuxu tarqiya wa kullu xayrin, waaye wa suyuuxu tarqiya. Waaw. Daa am benn ci mag ñi koo xam ne sëñ bi daa mas a toog mu ne ko sama xasida yi xam nga lu tax mu sut mu féete kaw sëriñu tarqiya ak sëriñu tarbiya kaw? Mu ne ko déddee Mbàkke. Mu ne ko sëriñu tarbiya da lay digal ngay def jariñu, mu tere la nga bañ a bàyyi doo jariñu. Daan ne sama xasida yi du la digal du la tere, da lay defar ba nga defaru, nga di ko jàng mu lay defar te du la digal du la tere, ba pare ngay defere. Nee na ko sama xasida yi looloo tax mu féete kaw sëriñu tarqiya. Sëriñu tarqiya moom ab tarbiya fi ñu lay digal la ngay def am li nga am, fi ñu la teree nga ñàkk a bàyyi doo am dara. Xasida yi nag ndi fekk yaa ngi tax ak ñoom ñu lay digal ngay dañ lay defar ba nga defaru, ñu lay defar yow ngay defaree te doo ko yëg. Sëñ bi loolu la ko wax.
La ilaha
Waaw. Waaw. Daal di ne ko moom sëñ bi daal di bind benn bind, daal di bind mu fesaase, daal di ko bindal benn ne ko xulubu zawil iman lillahi tansani la ko wax, bi xatti wa qalbi lillahi saara masruha lil huda saara masruha. Daal ne ko maa ngi lay seeral ne day sama xasida yi de képp koo xam ne gëm na Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu salaam, bu ko jàngee mu delloo ko ci Yàlla ci amul bila shakkin la ko sëñ Tuubaa wax.
Amul benn sikk sàkk.
Waaw, saara masruha la ko wax, sell lool set wecc. Mu daal ne ko ton ne ko Mbàkke xanaa loolu mooy karaama? Mu ne ko déedéet, karaamati xattu yeddi, karaamati xattu yeddi, karaamati xattu yeddi fi xidmatil muayyidi.
xidmatil muayyidi Allahu akbar.
Ne ko loolu moom lu ma jagleeg suñu borom la gu ma Yàlla jagle, waaye samay karaama xool leen ko ci sama mbind foofu la nekk.
Wallahi boo ko xoolee rek xam na mooy karaama.
Waaw, kon nga xam ne yi ko ba Yàlla may yeneen la yu bokkut ak sax yim ñuy wan muy karaama yi. Noonu la sëñ bi nekkee daal di wax ba mu yàgg mu ne sama xasida yi maa ngi leen di seedal ne képp koo xam ne ab walliw la wala mooy ab yonent ku mu mën a doon, su ko jàngee xol ba day nuux nuuxi di yëngatu, comme ni nga xamee ne noonu la ñu xasida yi daane. Fii ngay jànge ak xasida mu daane la. Fii ngay dégg ñu jàng xasida ngay yooxu, mag ñi daan yooxu di sotti ko ndox mu tàng, yooxu dugg ci aw sawara, yooxu naan mbanangu tàng jër. Sëñ Tuubaa ne noonu muy def góor Yàlla yi ngeen di ko gis, sëñ Tuubaa ne yonent yi sax bu ñu ko jàngoon du ko raw la leen def.
La ilaha illallah.
Ñu ne ko Ahmadu bin mën a haajal xasaayidi xulubal anbiya, dégg nga, ma al malaikati inda rabbiya, te suñ borom nag la wax.
Xattal malaika.
Waaw, xattal malaika.
Allahu akbar.
Nga xam ne kon noonu la sëñ bi nag fente baatub xasida sëñ bi ak mbóot yi ko ci Yàlla def. Xëy na foofu la ñuy taxawandi bu ñëwee ci naw ayaat yi, fent yi ak forme yi sëñ bi waaye te kenn mësu ko cee fekk si sëñ Xaadim.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah, sëñ Mame Mbaye, muy loo am solo lool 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 ci tàmbali jotaay bi, ni nga décortiquer baatu xasida ci biir alquranul karim, Ci ay xuruuf yoo xam ne yaa ngi ko jëlee ci ñeenti saar yu wute, te saar wang ca mujj a tudd muy sooratul Ixlaas, deel ya nga xam ne aaya bu nekk xarfu del la daanele. Mu la am solo loolu di firndeel ne Seexul Xadim ay kitaabaatam yépp day delluwaat ci Alquran mi nga xam ne mooy melool sunu borom. Waaye it day delluwaat ci jikko yi ki nga xam ne moom it léppam ci Alquran la jógee, ndax yaa wax léegi ne Sayyidatuna Aïcha bi ñu ko laajee jikkoy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daf ne kaana xuluquhul Quran. Muy lu am solo ci tàmbali bi di wane xasida kon lu fonk la, maanaam lu sell la, lu foor la, ndax joxe nga ci misaal ci ñu mel ni kilifa yu mag yi fi newoon. Tudd nga Cheikh Abdul Qadir, tudd nga ñeneen ci ñoom ñoo xam ne suñu daan déglu xasida fañ koy yóbbu ci dimension, ci kowe, ci sellal, ci ay darajaat. Loolee lu jara nafar la, lu jara jàngale la par rapport ak ni ñu jëlee xasida fan yi. Kenn ku ne jël xasida bii sa mooy sama xasida, bii sa mooy sama nangam. Kon jotaay bi war nañ koo teewlu, xam dëgg-dëgg dayoob xasida, ndax wax nga léegi ne Serigne Touba xasida mooy ay karaamam. Waxoon na sax iza katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaiku tibaax. Saa yu ma jëlee sama xalima di bind, arasi sunu borom day jaayu, malaayika yi dañuy sabbal. Loolu li muy tegtal mooy màggaayu xasida. Sëñ Mame Mbaye, jërëjëf. Yaakaar naa loolu tàmbali bu lu am solo la. Mu mel ni nag bu ñuy continuer ci thème bi mooy Serigne Touba ak xasida, yaakaar naa actualité la, ndax kenn du tudd Serigne Touba te tuddoo xasida, wax naa ko. Mu mel ni Seexul Xadim ay xeeti woyam, ñu jéggal ma ci waxin bi, expérience bi mu am par rapport ak woykat yi fi nekkoon. Ñu jéggal ma rek nag, ndax comparé wuñ. Waaw, comparé wuñ. Waaye it comme dañuy wax woy dañuy wax xasida.
ak leeral,
Seexul Xadim sax da koy wax ci biir ay mbindam ne lii buñ koy tuddee woy it faw na woy yi ña jiitu woon. Expérience boobu ba tax Seexul Xadim ay woyam yemul ak kenn ci ñiy woy. Loolu soo ci doon ñëw, sëñ Mame Mbaye, nan nga ñu koy waxee expérience bi mu def ci woy?
Jërëjëf. Gis nga woyin yi ma la wax mooy dinaa la wax, da nga gis ci biir wax ji ne ba tey sëñ bi wayandoo kenn. Da nga may waaw, damay wayandoo kenn. Fi ne gaa yi ngi fiy dégg yépp ñu leen daan bàkk ci keppaaru Yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na maa leen jiitu, naa leen ci dàq leen a way Rasulullahi laa dëgg ba jiitu ëpp leen ngërëm.
Anu yow doona
Dinaa la wax ñaari tomb lu ma ñëw ci loolu. Am na ko ñu wax Imaamul Busiri, moom kat la woon lool, jàmbaar la woon. Sëñ bi fekkante wu moom jamono, waaye bu sëñ bi ñëwee léegi na am bindam corrigé ko, jubbanti ko ci ay kàddu. Waaw, yëpp laa lay wax.
Ku siw la ci woy.
Ku siw la ci woy.
Ku siw la ci woy.
Te demoon na ba jàpp ne
Jégal ma, mooy xasidatu Burda gi nga xam ne dañ koy jàng ci gàmmo.
Gàmmu.
Ci gàmmo.
Ci gàmmu.
Moo ko woy.
Moo ko way ak Hamziya.
Alhamziya moo ko woy.
Waaye Burdu boobee ca laay ñëw. Fa la ko sëñ bi jubbantee. Waaye nag loolu ñu wax xam ne du ay comparaison, parce que comparaison n'est pas raison.
Déedéet.
Te jubluwuñ ci méngale ak mandaxe.
Déedéet.
Waaye dañuy jublu pour leeral.
Waaw, jàngale rek.
Jàngale.
Waaw, parce que xasida lañ wax.
Xasida lañ wax.
Te ñee dañuy woy, sëriñ bi Waaw, moo
Sëñ bi di way. Te loolu ci li ñu tuddee littérature, al adabul arabi maye na ko, muy littérature.
Dëgg la.
Mooy li ñu tuddee loolu, li ñu tuddee ci arab luxal arabiya, ci al adab boobu al shariqa.
Dëgg la.
Ak li ñu tuddee al muhaakaat. Muhaakaat mooy shariqa sax laa njëkk a wax, mooy nga fekk wayu jàmbur, sëñ bi shariqa la jëfandikoo. Wayu jàmbur nga xool loo xam ne da nga koy jubbanti. Na mu waxee jàpp nga ne am na nu ko dàq wala nu ko gën a fawqa. Nga fekk benn baat lay doon nag mu gën a bari.
Dëgg la.
Nga ne ko coppet dàq, jël fële, jël sa baat teg fa, jubbanti ko. Loolu arab yi def nañ ko.
Loolu rek, loolu rek moo la ci ñor.
Loolu asmaa yi def na ko. Ak faras dax ak gaa yi ak ñoom Mutanabbi def nañ ko. Xëy na du jotaay bi, waaye kon ñu mën ci lu bari. Waaye sëñ bi ni mu ko def ak imam Busiri, def ko ku mel ne Kaabu. Da ko def imam Busiri, dafa imam Busiri dafa wax ci Burdu ne: wa in takun bi rasulillahi nusratuhu in talquhu l usda fi ajamiha tajimi.
Tajimi.
Tajimi. Dane boo bëggee rasulullahi ba dimbali kooku ba muy dëgg ci yow, boo doxee ci àllum manding, maanaa ji loolu lay joxe. Boo dajee gaynde yu xiif, gaynde yi dañ man ci yow dara. Ñu ne ko Busiri lu tax? Mu ne ndax yaa bëgg nga bëgg rasulullahi. Ñu ne ko loolu li Yàlla def gaynde yi? Mu ne Yàlla da leen di ngalaab.
Da leen di ngalab.
Béeméer leen, waaw, ma tajimi mooy noppaloo dara. Sëñ bi ne xam na ne baatu noppaloo ci bàkku rasulullahi kawe na, waaye am na lu ko gën a kawe. Sëñ bi ñëw bay xasidaam gu ñuy wax raaya fa la ko tontu. Xam nga bayit yi ak bayit yi wen la, astaghfirullah al-azim, ñu baal ma, ci xasida gu ñuy wax xattaaba qalbi la ko tontu.
Xattaaba qalbi.
Waaw. Wa in takun la Busiri wax, imaamul Busiri wax. Sëñ Tuubaa fa in takun la wax.
Bi rasulillahi foofa sax amul ay wuute am, bu fekkee daa jëfandikoo faaw sama waaw ibtidaa yi rek. Waaye bañ demee mu ne fa in takun bi rasulillahi moom sëñ bi nusratuhu in talquhul usda fi ajamiha talini.
Moom baatu talini la.
Talini la jëfandikoo. Talini moo gën a faw ko tajimi. Sëñ bi ne boo bëggee rasulullahi ba mu bëgg dëgg ci yow, boo doxee ci àllum manding ba daje gaynde yu xiif, gaynde duñ mën ci yow dara. Ñu ne ko Ahmadu lu tax? Mu ne bëgg bëgg rasulullahi. Ñu ne ko nu Yàlla def gaynde? Mu ne Yàlla du leen ngalaab waaye di leen paralysé loo.
Dañuy paralysé.
La yi ni dañuy nooy.
La ilaha illa.
Maanaam maanaa jooju mooy maanaa jooju mooy maanaa dañuy nooy, dañuy paralysé. Te xam nga gaynde bu fekkee dañ ko ngalaab bu la dabee dee nga doon bañ mën na laa dàq ba kii la fàdd rek nga dee, du la lekk même bu la lekkul.
Parce que waaw, ngalab bi de moom ñàkk a lekk waaye moom mën na la fàdd.
waaw Dee rek ngay bañ te da ngay dee. Waaye la alquran waxoon yonente bi alayhi salaam ba muy génn Madina, Makka dem Madina, wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynahum fahum si bu suuf sotti seen i bopp romb leen fa dem.
moom laa
Looloo gën a pur. Sëñ bi nag mooy wane ne maanaam gaynde bu ñu paralysé nga dox ci xàllu man bu yàgg ñoo maase, luñ sañ-sañ nga ko mbaa nga sañ luñ sañul ndax mënuñu ci yow dara.
De te loolu yëpp benn baat rek moo leen wute.
Benn baat rek moo leen wutalee. Sëñ bi xasariqa la jëfandikoo foofu. Te loolu mën a waaye manam waaye ak jekku waaye xam na mit bàkk rasulullahi ko may.
Ak jox daraja rasulullah.
Jox daraja rasulullahi. Mu jeex loolu mu ñëw ak imaamul Kaab. Kaab dafa njëkk a way aw way tudde ko way woo xam ne dafa njëkk a wax ci baydu ne wa in takun inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadu min suyaafillahi hind. Bay wuñu wékk woon loolu la woon. Arab yi ne ko hind mooy firi maanaam jaasi indo yu yàgg yay yu xumaag ya.
Ndax ñoom dañ leen xamoon ci liggéey jaasi.
Dañoo waaw ma ko wax dañu leen xamoon ci liggéey jaasi. Kon loolu booy tagg rasulullah ku ten rasulullah bu ko màndaxee ci daal ci ay xumaag ak yu waye yu doyee yooyu. Te indi sax xanaa xamu ne moo doon jabar Abu Sufyaan, moo rey doomu baay, moo rey bàyyi tax doomu baay, moo rey bàyyi tax yonente bi alayhi salaam. Waaye dindi ko waay. Mu ne wax ne mu daal di wax ngeen dëgg, daal di koy dindi, daal di wayaat way wi. Inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu soo ko ñëw. Ñu ne ko waaw wii sax tane na. Mu ne yonente bi ja maanaam leeru ko yonente bi alayhi salaam dafa mën a jaasi salaama joo xam ne ni muy leeree di leer xet. Noonu lay def ci xolub jullit bu gëm. Mu ne maanaam day mel ne jaasi salaama joo xam ne day leer xet. Ba xam ne jaasi maanaam la joo xam ne boo sàgganul boo ko dugal ci bar sax mu dagg sab loxo.
La ilaha illallah.
Sëñ bi xam ne ne rasulullahi jàmbaar la, borom ak leeram baax na, waaye nag ku toll ne rasulullahi nga ko wutal béréb. Loolu sëñ bi gis ne loolu lu doy lu xeebu la. Sëñ bi ne ko déedéet, leer gi dangaa war na ba nga dee leer gi daa toll noonu, waroo ko waroon wutal béréb, yonent bi wurta am béréb ak leeram wurta am béréb. Xam nga sëñ bi ne xaajar xasaayidi xulubal anbiya. Ku toll ne sëñ Tuubaa bu fekkee ne ak xasida mooy bëtt xolob yonent yeeg malaaka yi, waaye leer gi yonent bi kay war naa romb maanaam mu di am place bu muy ko daa war a xotti àdduna.
La ilaha illallah.
Sëñ bi ne ko nag daal di koy tontu ci moom itam ci raaya, daan ne ko déedéet, da nga daan inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru.
Battaar.
Battaar. Daan ne ko da nga naan battaar la sëñ bi jëfandikoo. Ne ko jaasi kullu futuñ la ñaari. Loolu mooy maanaa ji.
Muy lu am solo.
Waaw, nga xam ne sëñ bi noonu la jekkoo way, moo tax mu ne le noonu laa sukkandiku ne di fa sukkandiku ba romb leen ci ngërëmal rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ëpp leen ngërëm ci yonent bi. Moo tax mu ne radaytu anil baaxi wa an xayri xalqihi, waaye wa fi maddaxihi jaawastu kaaban wa xassaana.
Wa fi madhihi.
Wa fi maddaxihi.
Jaawastu.
Nga xam ne sax bàyyi na léegi bu sëri ci suuf, moom Kaab wa Xassaan lay wax léegi. Ay jàmbaar leen loolu, waaye nee na du ma seen morom ci lenn.
Wallahi alazim.
Waaw, sëñ bi nag looloo ko may yii ma lay wax, moo tax mu ne waykat laa, bu leen ma génn ci waykat yi, shu'ara la, shaa'ir laa comme shu'ara yi, sëñ bee ko wax de.
Waaw.
Waaye nag bokkiwu ma ak ñoom ndax lii moo ma wutale ak ñoom.
Lii moo wutale
ak yii may bëgg a wax. Moo tax mu ne lakkin ajastu, ku loppañ laa sax, dégg nga ni muy waxee, xeeti waxee ni muy wax, ni muy torox la moom sëñ bi. Lakkin ajastu amal tamastu, lakkin kama lakkin ajastu amal tamastu, waaye wama madaxtu ka shu'ara.
Wa ma madaxtu ka shu'ara.
Ka shu'ara.
Loolu ma ngi ca Mawaahibu.
Ma nga ca Mawaahibu. Waaye am na feneen foo ne wa ma madaxtu ka nubala. Ñaar ñaaw ñaar yooyu. Mu ne wayu ma nag comme ni borom xel yooyu doon waaye nga xam ne dañoo jekkoon neexoon xel rek di way. Waaye wala may waye ni shu'ara yi, déedéet. Ndax wa shu'ara u yatba'uhumul ghaawun, xam nañ loolu.
Wallaahi, alquran a ko wax.
Moo tax man, moo tax fan nga gisee sëñ Touba, waxuma waxu mboolem ñu dul sëñ Touba nag, ku dul sëñ Touba ngay gis sëñ Touba raw gaay ci way ci tagg Rasulullahi ba pare nekkoon ay kàngamam sut ñëpp ci ay way. Sëñ Touba ñu nekkoon ci kamparamam man ñëpp.
La ilaha illallah.
Ñëpp. Noonu la sëñ bi nekkee ba wax ne yegg naa ñaan saa borom tabaaraka wa taala ci mu may ma ba yegg ci sama araf yii, sama araf yii. Xam nga xasida yi. Waaye déedéet, araf wu ne ci xasida gi la wax.
Ñaan naa sama borom tabaaraka wa taala mu may ma ko benn araf bu ne mu'jiza la fii ci àdduna, waaye mu'jiza ga ci àllaaxira raw. Nee na maa ko ñaan Yàlla ba may ma ko.
Moom de lu mu ñaan rek suñu borom.
Waaw, wajaal xuruufi kull mu'jizatin ta'axxarat la wax. Wa xayru xayraatin ladayhi duxarat. Wajaal xuruufi la wax. Benn araf bu ne na nga ko def yow Yàlla muy kéemtaan fii ci Te loolu feeñ na.
Dëgg la. Wallaay feeñ na.
Kenn xamut Sëñ Tuubaa li mu woy ci àdduna. Te benn araf boo mën a génne njuumte am ci doo ko gis.
Déedéet, wallaay.
Loolu rek dana desa kii maanaam ngoog.
Te da ngay gis mu jël benn aaya, aayab alquran.
Waaw.
Aaya bi xaraf bu ne mu bind ci
xaraf bu ne mu bind ci xasida. Mooy loolu.
Maanaam comme muqaddamatul amda.
Am da wa innaka Gis nga ko.
wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yenente ba la jël.
Waaw, alba maanaam ajaaba ni xayru baaxin albaaxi jooju. Ak yu ni mel, ak yu ni mel.
La ilaha.
Mooy li nga wax léegi, mooy dafa am benn bis mu ne sëñ taalibe bu ñu wax sëñ ma Demba Kebe, ne ko ma Demba Kebe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam nga lu ma wutale gaa yi baax yi daan bind, lu wutale seenu mbind ak sama mbind? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne gaa yi baax yi dañ daan bind ba seenu mbind, dañ daan bind ba seenu mbind fer, ñu ñaan seen borom mu soog leen a may. Dañ daan bind ba mbind mi fer, ñu soog a ñaan Yàlla seen borom mu soog leen a may.
Allahu akbar.
Man Ahmadu nag Yàlla damay may ba pare soog ma ne Ahmadu bindal may.
La ilaha illa.
Daal ne ko ma Demba Kebe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wàcc al ju ngeen gis sama mbind si wala wahab wala waqd ju ngeen gisati fa amma bi ni'mati rabbika fa xadis rek la, waaye dogal ba na bu yàgg ak sant Yàlla rek la ko def. Li la wax sëñ ma Demba Kebe.
Maanaam ñaan gum gis rek.
Waaw.
Sant Yàlla la.
Waaw.
Ndax fekk na mu may ko ko.
May na ko ba pare. Moo tax sëñ Tuubaa da ngay gis maanaam mu mel ne ci mbindam muy ndax wàcc alak yooyu ci arab, ci français mooy verbe présent. Sa doom mbaa koo yeb mbaa koo fawandool rek nga ko sañ a wax, mbaa koy digal foog ko mu toll ne Yàlla nag ab jaam du ko digal.
Déedéet.
Waaye forme waxit yooyu sëñ Tuubaa rek a ci wax. Moo tax mu ne bu ko kenn jàppee loolu ay ñaan la yuy nangu bu yàgg yàgg. Fa amma bi ni'mati rabbika fa xadis la jum. Ay may yu rot la bu yàgg. Loolu moo bokk na ci li ko wóotale gaa yi bind. Waaye gis nga li nga waxoon léegi, isa katabtu tasha arsal baaxi, arsul baaxi wa sabaxal malaayika Ne loolu nag fi ma jaar moo ma may ba may mooy bind arasa kursi di yëngu, malaaka yi ko jàbbal suñu borom di yëngu, di sàbbal, di ànd di sàbbal li may bind Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tagg may tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
malaa'iku tibaaqi.
Waaw, sëñ bi dem na ba ne yegg naa ci su ma tàmbalee daal sama xalima, sëñ borom ci boppam mooy fëgg Muhammad ne ko pëkk pëkk, ne ko Ahmadu bégal ci xàqataayal, bégal xàqataayal, bégal xàqataayal ci tagg gi la Ahmadu Mbàkke di tagg. Sëñ Tuubaa ko bind. Addaxaka rabbi rasulullahi bi xattiyal muxsi adwallahi. Yàlla reeloo na Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci sama tagg wi nga xam ne mooy dàq di xupp noonam yi nga xam ne ñoo koy gàllankoor ci diineem ji.
La ilaha, muy ree juy tegtale mbég.
Tegtale mbég.
Mbégte ci.
Waaw, isa katabtu farihal muzammil, wax na ko ci béréb yu bari.
Allahu akbar.
Su may tagg rasulullahi day bég. Loolu lim ci wax mënees ci mënees du jeex, waaye fànn yi mu waye xoola xasida gii mu tudde ajaaba ni xayru baaxin ni ma la wax léegi. Sëñ bi daa jël, xam nga ajaaba ni xayru baaxin, baat bi ci biir bay bi nakira la. Ajaaba ni xayru baaxin foofu nakira la.
Baaxin, waaw.
Waaye daa bëgg maanaam mu am jëm mu gën a màgg ndax daraja yi mu bëgg a jox Rasulullah salaam, mu daal di jël baat bi seppi ko teg na le, defal ko maarifa albaaxi, albaaxi. Jël alif ga tàmbalee ca. Ajaaba ni xayru baaxin fiihi xattaaba kulli waraqa bi ma lii xattaaba. Dem ba di jeexal xuluban lam yuxibuni ala wajli wala yulaaxu wa maadaamu walal baaba. Noonu la jàmbe xasida gi ba xasida gi jeex. Muxaddamaat ndax bi nga léegi dégg wax léegi. Muxaddamaat boo jëlee laaya ji wa innaka la ala xuluqin azim, day am shidda, wa inna jooju day am shidda. Boo jëlee noonu gi shidda gi teg na leen ndax ñaari noonu la yu daje. Waaye wa innaka rek la ala xuluqin azim 15 araf. Sëñ Tuubaa ci la tëgg xasida gi. Wasiqtu bi rabbil arsi, waaw alif yi waaw gi muy wasiqtu. Sëñ bi nee na am na fu mu waxee ne bi ma nee wasiqtu, sëñ bi am na fu mu waxee ne dama ne bi ma tàmbali xasida gi bi ma nee wasiqtu, ndax muxaddamaat mi ngi ko wayee Mauritanie. Li taxoon mu waye xasida gi itam mooy ay naar la yoo xam ne seeni kilifa leen jàppoon di leen fitnaal fitna ju metti, fitna ju tar lool, am ci ko rocceeku seen kilifa yi ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko ci xayma bu mel nii, ne ko ñun kat dañoo sonal lool suñu waa ji, dañoo sonal, ñu bëggoon nga ñaanal ñu, defal ñu ay tawfeex. Fekk nañ booba sëñ bi soog a pare ci xasida gi. Mu jox leen ko ne su ngeen yegg ngeen jàng ko ci jataay.
Mooy muqaddamaat.
Muqaddamatul am daax. Biñ ko jàngee ci suba gën a xëy bàyyi leen. Moo gën a gaaw ci xeetli ab jàmm ci ay tolof tolof moom xasida muqaddamaat.
Macha Allah.
Sa in sëñ bi daal di koy tënk wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na bi ma koy tagg, bi may koy tàmbali ci gànnaar, sëñ Tuubaa bi ma nee wasextu, nee na malaayikul kiraam yépp teew nañu, kenn ku ne jàpp na yow laay wax. Sëñ bi nee na yéen baax ngeen lool, waaye jublu ma leen ci wax ji.
Parce que waseextu mooy jàpp naa wala mooy naa.
Nee naa Nee na ngooy naa, nee na ŋàjji, nee naa nikk, nee naa Katiw moom sëñ bi nee na ba ma ko waxee malaayikatul kiraam yëpp teew sama kanam, nee na ñu yaakaar ne ñoom laa wax ngir doy ngir dimbali ko ci ñoom. Nee na ma ne leen déedéet, baax ngeen loolu waaye jublu ma leen di.
Ñu ne ko kan la kon?
Sëñ bi nee na ma ne waat wasixto, nee na mboolem yonent yi Yàlla yónni yëpp ñëpp teew sama kanam, ma ne leen baax ngeen loolu waaye di jublu ma leen ci. Nee na ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ma ko ne wasixto, ma ne ko yow de ci nga bokk waaye nag doo jiitu moom sëñ bi. Daa ne ko ñu ne ko teel mu ne wasixto bi rabbil arshi.
Allahu akbar, mooy borom arsh.
Borom arsh zil juudi wal af maal Mustafa. Yow Mustafa yaa ngi soog a ñëw nag jël sa wàll.
Mooy alquran ak sunna.
Waaw, mooy alquran ak sunna.
Loolu mooy tawhid dëgg.
Mooy tawhid dëgg, jiital Yàlla teg ci Rasulullah sallallahu alayhi
Allahu akbar. Wasiqtu bi rabbil arsh
zil juudi wal af.
Allahu akbar, andi melokaan ya.
Indi melokaan yi soog ko ne maal Mustafa nag.
Muy sangam ba.
Waaw, muy sangam ba Waaw, nga xam ne sëñ bi ni muy waye ak ni muy Waaw.
sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Mame Mbaye kon. Non, kon xasida yi ñun ñu koy nafar danoo war di xam li muy tekki.
Li muy tekki.
Loola mooy tax munu yóbbu ci ay maqaamaat.
Ay maqaamaat ñu gën a xam dayo bi.
Parce que baatu wasiqtu bi rabbil arshi kenn du ko dégg.
bi rabbil arshi Déedéet.
Di wutal Yàlla dendandoo.
Déedéet. Déedéet, amul. Gis nga sëriñ bi bi muy waay fii ba toll ci fi mu ne ci xeetu xereñ gi ko Yàlla may.
Waaw.
Da la nga dégg aw wayam, doo xam lu mu ci jublu, da ngay jàpp ne sëñ bi kii di wax lu muy wax. Buñ la waxul ne sëñ Tuubaa way way da ngay jàpp ne am mam mbayloo mu ne ca roq bee di wayantu di foo, te fekk way wa maq waxuma dara, waaye maqaa yi maqaama yim ci jublu ak lam ca dëxëñ ci mbóot kenn xamul toll.
Wallahi.
Xoolal tey boo demee ci baatu xasidaam bi muy tudd ashkur, daf ne ashkur wa allim wal tubaarik aji bi wan fax bi maa yaduumu ala aji bi.
Maanaam.
Waaw, dane washkur as mu ne washkur nit ki bu ab jaam nee na washkur del sant Yàlla, wa allim da ngay xam la ngir Yàlla, wal tubaarik da ngay def sa lépp mu barkeel jëm ci Yàlla. Aji bi kon de Yàlla dana nangu la ngay def. Waaye wan fa te ngay jariñ ngir Yàlla bi maa tadoomu di nga sax nag ci li ngay sax di ko def di maanaam njariñ jaam ñi da ci bokk. Noonu la koy jàpp. Kon sëñ baa ngi ñu digal ni ab jaam war a sante, bu koy kan la war a sant ak nu mu ko war a defee, buy def lu war a am barke nan la ca war a taxawee. Sëñ bi leer nañu ko ci biir xasida gi muy benn. Waaye sëñ bi nekk de booba shahru Shaaban la ci jublu.
Weeru Shaaban.
Weeru Shaaban la jublu ci bayit bi. Boo demee ci siinu uskur googu ngay gis, siin gu tooy googu la sëñ bi jël, ak wa allim ayinu wa allim googee, ak baag wal tubaarik, ak alif ajib.
Loolu moo tënk Shaaban.
Mooy Shaaban.
Shaaban ja.
Waaw, ak noonu wan faa moo la jox war Shaaban.
Ci la tënk xasida ga.
Moo tënk, ci la tënk baat boobu xasida Nga jàpp ne kuy waxantu la nii rek mën a wax rek di wax, fekk loolu jublu.
laa ilaaha illallah. Kon ay asraar yoo bëree ngi ci xasaay.
Bare bare bare.
Yoo xam ne yu jar di décortiquer la.
Yu bari ak pas-pas.
mu gën ñoo yokku Ak pas-pas.
Ak taxawaay.
Ak taxawaay.
Ak Lu am solo.
sëñ Mame Mbaye lu am solo la. Billaahi wallaahi.
Boo demee ci Nuuru Daare ni nga xam ne moom da daan wax ne sëñ bi daa am danaa sëñ bi ñañ bàyyi da daan tax attaayal boppam léeg-léeg. Bu doon toog bu yàgg day toog bu yàgg mu attaayal boppam. Am na bis boo xam ne daa woo sëñ Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ibrahima Fall Bunaama ak sëñ Massamba fekk ñuy jàng xasida yi. Sëñ bi ci njaareem li ma lay wax, Baye Kenn Diouf moo ko nett li mi ngi ci njaareem. Waajurum sëñ Mbàkke Diouf moo nekkoon ci kepparu sëñ bi. Sëñ bi nee na mu woolu leen ba ñëw. Nee na booba sëñ bi di dégg ñu yëkkati ma waaxi bi di ko yëkkati di ko yëkkati ba mu yàgg ak muqaddamaat. Sëñ bi jekk-jekk daanu na ab jël bu yàgg. Wallahi alazim, daanu na ab jël bu yàgg moom sëñ bi. Soog nga jóge ca kees gu mag ga. Jang-jangee fa maanaam lu xeetu peñu sukkar yi ak maanaam wax nañ ne lu mel ne mburóog ay xeetu maanaam wargaag yu mel noonu ñëw rek sànni ko sa daal ne fëgg ci permis ndax boobu mag ñi dañ daan def aw sàkket ku koy diglu dem ca gannaaw sàkket surtout soxna yi bu ñu ko daan teewlu moo daan tax ñu koy def. Sëñ bi daal ne ana ko nekk fi, sëñ Masamba ne man la Mbàkke, mu ne ko jàppal mu sëñ Ba Masamba daal di jàpp mu daal di ñëw jël muy boole bu def ay beñeek ay bagage mu ne xewul leen. Ab diir mu daal di ñëwaat jël piis moom sëñ bi daal ne ku nekk fii mu sëñ Masamba daal di jóg mu daal di koy jox nekk boobu daal daanub jël xam nañ ne boobu daanu ab jël. Sëñ bi nekk ci xaal jooju moom yàgg mu daal ñëw daal ne Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne nel mbooloo mi nañ dagg njàng mi te fekk si mi ci biir. Sëñ bi daal di egsi daal di toog ne sëñ Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko indi ma sama bagage yi, loolu la daan wax bagage yi muy attaaya soo masaan wax ne sama bagage yi sëñ Masamba indi ma sama bagage yi mooy yére yi bagage yi muy attaayal boppam. Sëñ bi ñu defaral ko bagage yi muy attaayal boppam moom sëñ Tuubaa di xiim di xiim ba attaaya jot mu ñoral xelil boppam jox mag ñi ñuy naan. Cheikh Ibrahima Fall nga fa woon, Cheikh Ibrahima Fall bu naa xas ñi daan yëkkati xas la bokk, sëñ Masamba ak sëñ Mayib mag ñu baax ñaa ngi fa woon. Sëñ bi xel jox leen bañ xiwlu ba pare Cheikh Ibra Fall ci boppam ni mu ñoree sëñ Touba ak ni mu amee xir ci sëñ Touba, daal di wax ci xelam, daal ne sëñ bi de li muy def Mbàkke daa xir rek, waaye mënoon nañu ko def loo. Sëñ bi jekk ko Ibra Fall loolu nga wax du ma ko def. Wallaahi al asim ne ko Mbàkke Ibra Fall li nga wax du ma ko def. Xanaa xamoo lu ma jublu sama warga wi, maa koy xiimal sama bopp, tàngalal ko sama bopp, xelli ko sama bopp, joxal leen ko sama bopp. Ëllëg fu leen Yàlla fay ci xasida yi fay ma fa.
Allahu akbar. Maanaam moom daa bëgg bu leen di fay Te moom moo def, moo bind xasida yi.
Fayaale ko ci xasida yi. Xasida yi.
Allahu akbar. Loolu di tekk la waat màggaayu xasaayid.
Màggaayu xasida yi.
Ak darajaay
Wax na leen ko ci njaareem, jàng nañ xasida yi ba yàgg sëñ bi romb leen, fekk ñu jàng xasida yi, mu doxaat ci ginnaaw fekk soxna yi toog, ñu def aw mbañ gànc ci diggante soxna yeeg ñi jàng xasida yi, mu roota robaat leen boot loxo yi ñëw toog, daal ne leen dagg leen njàng mi, ñu dagg njàng mi fekk si ko ci biir, mu jël ci xasida yi. Wax nañ ne ma waxi boobu mu xaddamaat am na ci ñaar yooyu bu ñu wax ne ndax dañ ko waxee werante yi dajaa bari, waaye am na ci xasida yi bu mu jël ci ñaar yooyu teg ci dënnam, daal ne leen xam ngeen naawtal, ñu ne ko déedéet Mbàkke, mu leen maag sama xasida yi ñooy naawtal yi, yéen ñi koy jàng yéen yéenay laaf yi, daal ne ñuy toog di ko diglu ñooy dongo yi.
Ñooy dongo yi.
Ñooy dongo yi. Daal leen ndax xam ngeen ndax mas ngeen a gis naawtal fu mu demee fenn bàyyi ay laafam, ñu ne ko déedéet Mbàkke. Ndax mas ngeen a gis naawtal mu dem bàyyi ay laafam, ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne na ngeen ko sellale nii rek, sama borom leen ci fay ëllëg fu ma ànd ak xasida yi boole leen ànd ak yóbbaale leen.
Allahu akbar.
Sëñ bi nii la nekkoon ak xasida yi. Waaye mu def ci ni ma la ko waxee léegi ci Nuuru Daare nii, noonu mu daan waxee sama yére yi di ko wax sama bagage muy bagage ataaya yi, su ma saana soxlaa jàng xasida wax nañ ne daana ko jàng ci Mayomba, daana jàng ci njaareem ca kaw ñu koy dégg moom Nuuru Daare ni mii, wax nañ ne moom moo doon xasida sëñ bi. Su ma saana yu soxlaa bëgg a jàng xasida daan yabal ndaw ne ko demal neel Cerno na ma borom Nuuru Daare ni nee na.
La ilaha illa.
Demal neel Cerno borom Nuuru Daare ni neen sëñ maam Cerno yëkk Nuuru Daare ni jox mu daal jël Nuuru Daare ni daal di indi mu jàng ba yaramam ni mu ko bëggee, boole ko gannaaw bu jàngee alxuraan. Sëñ bi nag daawul jàng xasida di jàngu alxuraan ba pare, alxuraan rek soog ca teg xasida, soog ca teg lu muy teg. Léegi nag bi loolu amee moo tax ci Nuuru Daare ni ci ngay fekk sëñ bi li ci wax lu kiimaane. Am na bayit bu mu fay wax naan shukran wa hadiyan wa wilayatan rida yaa man kafaani yal ida wal marada.
La ilaha illallah.
Dégg nga, shukran mboolem cant yi may sant yow Yàlla, wa hadiyan ak njub yi may sàkku yépp, waaye wal wilaaya ak wilaaya yi daraja yi, wa rida ak ngërëm yi lépp ñeel na yaa man ka nga xam ne kafaani yi fekkal na ma al ida noon ya wal marada ak tawat ya.
Ak tawat ya.
Dégg nga maanaa jàngoo leer na.
Bu leer leer.
Waaye sëñ bi jubluwu ci loolu nag, daa am yeneen yu gën a piir loolu.
Ah.
Waaw.
Bismillah.
Waaw, ndekk sëñ bi ña ngay jàpp ne loolu la ci jublu ko, waaye ndekk ne ashuhur isna asar shuhur la ci jublu, fukki weer yeeg ñaar yi nekk ci biir at mi la sëñ Tuubaa jublu. Sukkuru googu ngay gis ci ku tooy gi moo lay may ak xët xë gi nekk ci xudd xëdan xudd yan googu, ak waaw gi nekk ci wilaayatan, ak raa gi nekk ci ridaan, ak yaa gi nekk ci yaaman. Sëñ bam boo ko boolee moo lay jox shuhur, mooy juróom-ñaari weer yi nga juróom-ñaari weer yi nekk ci biir at mi. Te boo ko waxal boobu salaatu sitta bi madaxi sitta taatihi bata ma ati shaa'i, weer wi la jël ci xaaj ko juróom, maanaam juróom benn xaaj la ko xaaj muy fukki weer yeeg ñaar. Yii dama ci tàgg Rasulullah, yii ma di ko ci may def salaatu ci moom.
Salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maati
taatihi ma ati shaa'i. Nii laa xaaje juróom weer yi, waaye na ngeen xam ne juróom benn weer yi, juróom benn ak juróom benn fukk la ak ñaar, muy fukki weer yeeg ñaar moom la dëxëñ ci bayit bi. Loolu sëñ Tuubaa da ngay gis ma koy def.
Déedéet, lii de lu yéeme la nag.
Lu yéeme laa lay wax.
Faaw dafa laaj décortiquer.
Ak décortiquer.
Dafa laaj gëstu, dafa laaj jàng.
Dafa laaj ak gëstu ak laaj. Noonu la ko sëñ bi leerale. Moo tax mu ne ñaan naa sama borom tabaaraka wa taala ba may ma weer wu ne sama xasida yi maanaam tolloog jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Fi kulli shahrin waj'al shuhura lii ibadatin xawan muhura. Waaye nag laq ay ma yudul jeex ci weer yooyu le. Waaw. Noonu itam la ñaanee borom tabaaraka wa taala moom sëñ bi. Boo demee ci Minahul Miskiya bu Cheikh Mouhamadou Diop al Mashari, al Cheikh Ibrahima Diop, al Cheikh Mouhamadou Diop Lamine Dagana yi laa bëgg a wax.
D'accord.
Waaw, ca Minahul Miskiya daf caa wax ne sëñ Touba mi ngi jublu lii ma leen di bëgg a wax. Xuduumu man xaddamani xat jaa'u bi busharin bi bushari wa xuqiqa rajaa'u. Waaw, xaddamani xaddamani xuduumu man xaddamani xuduumu man xaddamani xat jaa'u bi bushari wa xuqiqa rajaa'u.
Ba pare nag ki nga xam ne moo nekk ca kanam, nekk ca kanamu maanaam tataja, muy waa ahlu badr lay wax de. Ñooñee nekk ca kanamu tataja la ma Yàlla sama borom tabaaraka taala boole ma jaxasoo ak ñoom. Jaxasoo gi ma jaxasoo ak ñoom nag dem naa ba wax xoqeka raja bu Yàlla bégal na ma ci bi bu shari, bégal na ma ci mbégte mu rëy, waaye wax xoqeka raja ba pare confirmer ma, dëggal, gën a dëgëral sama yaakaar ci ñoom. Ne ma xamal ma ne ma daal génnoo ci waa ahlul badri, yaa ngi ñoom benn ngeen. Waaye noonu mu ko waxee ci bayit bi, noonu la sëñ bi jubloo ci biir. Ngay décorté waat bayit bi ba mu jeex, nga gis ne maanaam 313 yi sëñ Touba yi nga xam ne moom lañ wax ne mooy limu waa ahlul badri, moom la sëñ Touba dëxëñ.
Nga xam day am beneen maanaa.
Day am beneen maanaa. Xam nga xuduumu man xaddama nii xat jaa u, xuduumu man xaddama nii xat jaa u, xuduumu gu njëkk xaaf googee 100 la. Xuduumu man xaddama nii xat googee 100 la. Xat jaa u googee jim nga ñett la. 300 xam nga ko mi ngo mu ñetti xaaf yooyu. 300 jim nga ñett la. Jim gi ñett la. Muy 313. Muy limub waa ahlul badri.
Ahlu badri.
Moo lay jox xudoomu man xaddama nii xat jaa u bi bushari wa xaqa xar rajaa u. Yaaw bushari googee yaa nga fukk ga. Muy 110, 313.
Jiim ga mooy ñett.
Jim ga mooy ñett. Ñetti xaaf ya mooy 300. Yaa ga mooy fukk. Muy 300 313.
313.
Moom la sëñ bi dëxëñaat ci biir way woowu. Waaye noonu la jàppoo moom sëñ bi bàyyiwut. Léeg-léeg nga dégg muy way mal ne gone guy way, ñu baal ma ci baat bi, man ne xale buy jàng way. Moom sëñ bi léeg-léeg nga dégg mu mel ne xale buy jàngay way. Boo demee ci xasidaam googu ñu tuddee asiinu mu'jamatan.
Waaw waaw.
Xasidaam googu. Loolu dana ko firndeel. Kenn xamul lu mu fay wax, maanaam nga xam ne daanaka boo dégg arab taxul nga mën a xam li sëñ bi wax.
Wallahi alazim. Asiinu mooy siin gu ñu tomb ñetti
Asiinu mu'jamatan wal ka, waaw, gu ñu tomb ñetti tomb. Wal kaafu war raa'u.
Waaw, ak kaaf ak raa.
Lir raa'i wal baa'i wa huwa al baa'u war raa'u.
Loolu de
Waaw, lu xoromu la sëñ bi wax.
Lu xoromu la kay.
Waaw.
Wallahi.
Nga xam ne foofu, waaw, asiinu mu'jamatan mooy li ñuy wax ca daara ja siin su tooy.
Siin su tooy, waaw.
Mooy siin joo xam ne si sëñ bi de asiinu mu'jamatan wa siinu muhmalatan.
Waaw, siinu mujam gi mooy siin gu ñu tomb ñetti tomb, muy siin su tooy, waaw.
ñetti Siin muhmalatan nag mooy siin goo xam ne amul ñetti tomb, siin gu wow.
Siin gu wow.
Waaw, sëñ bi nag ne man siinu mu'jama laa wax, siin su tooy.
Su tooy.
Soo ko booleeg alkaafu war raa'u moo lay jox ashukru li rabbil barri.
Kon siin ak kaaf ak raa mooy shukru.
Ashukru. Nga woore wax alkaafu war raa'u mu jox la alkaafu war raa'u. Mu ne lir raa'i wal baa, lir raa'i wal baa, lir raa'i wal baa mooy ar lir rabbi, lir rabbi.
Maanaam dafa bëgg a wax ne sant ñeel na Yàlla.
Sant ñeel na ashukru li rabbil barri, loolu lay firi. Wa huwa al baa'u war raa'u mooy al barru.
Mais moom mu ñëw abrégé ko.
Mu abrégé ko. Day maanaam léeg-léeg day, waaw, mooy loolu abrégé. Xam nga bataaxal boo ko bindee ba da ngay abrégé. Maanaam ila télévision Serigne Saloum.
Waaw.
Nga xam ne ba fa yeggee kenn sañu koo xotti ci kaw la ku dul waa Serigne Saloum.
Dëgg la.
Directeur ba rek ko sañ laal.
Mooy TVS rek.
Mooy TVS, waaw.
Dana TVS.
TVS. Sëñ bi noonu lay abrégé wax ak boromam, noonu lay abrégé suñu borom, noonu lay abrégé Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Kon siin kaaf raa mooy tekki sukru.
Sukru.
Moom ñëwul rek na sukru li Dafa
ñëw na sukru déedéet. Waaw. Li rabbi. Waaw, li rabbi. Soo ko ñëw. Mooy raa, li raa i wal baa u, mooy li rab, ar rabbu, li rabbi. Wal, wa huwa al baa u war raa u, wa huwa al baa u war raa u. Al baa u war mooy al barru.
Al barru.
Ashukru li rabbil barri.
Min asma ila al barru.
Al barru.
Bokk na ci turu Yàlla yi al barru.
Foofu nag li ñu ci dégg mooy li ñu bëgg a jàngal mooy lii képp ko wax ashhadu an laa ilaaha illallah, Sëñ Tuubaa dugal moo Sëñ Tuubaa yow lay waxal ci bayit bi. Maanaam ñi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah ak ñi ko waxul sax, Sëñ Tuubaa ñoom lay waxal ci bayit bi rek. Mooy na ñëpp xam ne mboolem cant yi daal Yàlla la ñeel.
Waaw, sant de Yàlla rek la ñeel.
Waaw, ashukru li rabbil barri moom la jëxëñ ci bayit bi. Boo koy jàng nag da ngay jàng rek jàll, doo xam sax lu mu jëm jëmal.
Asiinu mujamatan wal kaafu war
raa lir raa wal baa wa huwa al baa'u war
raa'u. War raa'u.
Neex weeg neexit wi ak jub jub gi mu jub, kenn mës a gis lu ni mel.
Loolu de ñu jéggal ma, waaye loolu fan dëgg la.
Fan, waaw, fan la.
Fan dëgg la.
Fan dëgg la sëñ bi waaye. Ak xusuusiyaat nag, particularité.
Particularité bu doy waar.
Loolu kon ki koy jàng, sëñ Mame Mbaye.
Waaw.
Maanaam nosinu woy wi, maanaam ni ko sëriñ bi tëggee.
Waaw.
Neex na lool.
Waaw.
Mais Yàlla yaa layta.
Yaa
yàlla doon mu gën a xam li ci sëñ bi Maanaam bu toogee di ko jàng, niveau bi mu koy yóbbu.
xam li ci sëñ bi wax. Bi mu koy yóbbu.
Neexat wi ak maanaa bi. Da koy aj.
Aj gi.
Da koy yéegal.
Xam nga léeg-léeg booy yëg, booy wàcc parent, li ngay wax ne li ma koy firee mooy booy wàcc parent.
Para, waaw.
Ah, parent benn béton la bu ànd ak genre gaz ak yooyu.
Waaw.
Waaye ngelaw lay indi.
Dëgg la.
Ngelaw la cay dollee ko mooy tax nga gaaw a wàcc rek.
Waaw.
Maanaam boo xamee bëy bi day gën a neex, nga gën a yéeg.
Allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Sëñ bi noonu la demee ci yeneen xasidaam fu ne xasida sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim, xoolal yaa rabanaa yi sëñ Tuubaa di wax. Xasidaam goo dem ci àdduna, mas ngaa jàng xasida bu sëñ Tuubaa waxul yaa rabanaa yu mat juróom?
Gisuma jës bu rek day moom, boo demee yaa rabanaa ya moom kenn xamul ne mu toll moom, jës bul xulóob.
Du ëpp juróom nag, du yées juróom benn, du ëpp juróom, du yées ñeent laa bëgg a wax. Juróom rek lay doon.
Ah, du romb juróom.
Déedéet. Yaa rabanaa, yaa rabanaa, yaa rabanaa, yaa rabanaa, yaa rabanaa faadurana.
Loolu ma ngi ca malla bu shifa yi.
Man la ci mat la bu shifa. Yeneen xasidaam yëpp nag noonu la fay demee, juróomi yaa rabanaa lay doon. Ñu jàpp ne sëñ bi da yaa rabanaa, yaa rabanaa di ñaan rek, mën a ñaan noonu di ñaan. Déedéet, sëñ bi ñaan na Yàlla, waxoon naa la ne la nangu Yàlla nangu na ñaanam bu yàgg.
Kon fi daal yaa rabanaa yooyu am na fu mu koy aj.
Am na fu mu ko adressé encore. Yaa rabanaa googu sëñ Tuubaa jublu ko, juróomi yaa rabanaa yooyu julli juróom la julli.
Ah, juróomi julli yi.
Juróomi julli bi la julli. Te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ne julli gu ne, xam nga yonente bi jeex wax na ne salaat yi salaatul wusta muy salaatul asri, salaatul maghrib, salaatu nangam, salaatu nangam, salaat gu ne la ci yàllay fay ab jaam bokkut ak la ca yàllay fay ca beneen julli gi, bokkuñu. Lu tax Yàlla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam julli ga ASR, salaatul ASR, salaatul maghrib, salaatul asri ak salaatul fajri ëpp ay yoon yeneen julli yi bokkuñu? Parce que fee julli salaatul asri waxtu wi ngay lëkkaloo ba boo lekkee ba rek biir bu feesee nelaw rek, nelaw rek lay bëgg, nga bàyyi nelaw ya nag gàddaay ko dem ca jàkka ja. Salaatul fajri itam lay fekk nga nekk ci soxna ak soxna ak ni mu neexee.
Yëpp, waaw, ak nelaw yi.
Nelaw yeeg yooyu. Nga gàddaay lépp, gàddaay soxna si, gàddaay lal ba Lépp.
lépp. Li wacci laahi.
Li wacci laahi rek. Moo tax yonent bi digle ci ñaar yooyu mu neex noonu lool. Sëñ bi nag moo tax yaa rabanaa yooyu mu jublu yaa rabanaa genn boo ci sa morom lu muy firi. Loolu la sëñ Tuubaa jublu ci loolu. Sëriñ bi rek la ko Yàlla jagleel, doo ko fekk fenn ci àdduna, doo ko gis ci kenn, amul fenn. Doo dox ba dégg ne sëñ Xaadim dégg naa ku ma ne, doo ko dégg. Ku ma mas a wax ne ma dégg naa ku ma ne sëñ Tuubaa ci way, doo ko dégg. Gis naa, doo ko gis, doo gis ku ne gis naa, doo gis ku ne dégg naa. La ma waxoon sëñ Abdou Karim Touré ci Cheikh Ibra Fall ne ko di wax ak moom ci karamaat yi ba mu yàgg, mu ne ko Abdou Karim Touré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a dégg ci Ibra Fall, Ibra Fall raw na.
Ibra Fall Raw na.
raw na. Abdou Karim mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a dégg ak nopp, Ibra Fall raw na. Waaye sëñ Xaadim, fii laa lay waxee sa plateau bi ne la loo mën a dégg ci àdduna doo mas a dégg, loo mas a gis ci àdduna doo mas a gis ku ne sëñ Tuubaa nii mu waaye mas na nga daa gis mbaa mu war a dégg ku ne waaye ci àdduna doo ko dégg.
Allahu akbar. Loolu lu firnde la, lu firnde la sëñ Maam.
Waaw.
Maanaam dagguma la, waaye li mu bind.
Waaw.
Maanaam chaque jour yu bees di génn.
Waaw.
Ci ay kitaabaatam.
Kenn xamul.
Ci yoo xam ne yu différent la.
Yu différent la.
Yii ci tawxiid.
Waaw.
Yii ci fiq. Yii ci tasawuf. Yii ci julli ci yenent bi. Yii ci tagg yenent bi. Yii ci sant Yàlla. Yii ci nangam. Sëñ Mame Mbaye, bi nga am na foo doon wax ca Maayomba.
Waaw.
Sama xel di fàttaliku bayit boobee mu doon wax. Li yashhad. Di ko wax géej gi.
Waaw.
Mel ni ku jël géej gi teg ko muy ay jëmm.
Waaw.
Gu am bët ak i nopp ak xel ak xol di yëg. Naan ko li yashhad, seedeel yow géej.
Seedeel ne.
Seedeel ne bi an nii man mii abda man yaxfiru zanba.
Wallahi.
Jaamu kii jéggale ay bàkkaar laa.
Waaw.
Wa kaw nii def ma it xadiimal Mustafa di liggéeykatu yenent bi.
Wallahi.
Baxra maa yomba yow géej. Waaye seetal wax jooju.
Sëñ Tuubaa, sëñ bi, sëñ Xaadim, dama lay wax sëñ Tuubaa lu doy waar. Gis nga ñu ngi wax ay julleeg ay nangam ak nangam ay yigéey. Sëñ Tuubaa loo xam nga loo ci jànge? Pas-pas bi sëñ Tuubaa am nga dul fekk gannaaw saxaaba yi, doo ko fekk feneen ci àdduna.
Wallaahi sëñ Maam Mbay, jàkkaarloo géej di ko wax loolu.
Di wax ak moom. Li ko waral mooy julleem ci géej gi, sëñ bi ne du maraak, du kiraama. Waaye damaa xam ne man damaa doog, damaa jaayante woon sa borom ca njëlbéen fii ci Daarul Xudduus. Mu ne ma Rasulullahi ne ma ah yombul de, yombul de, te des koy jaay. Ku am njëg rek lañ koy jaay. Nee na may nu ngi ko yëkkati sama loxo te am ba sëñ Tuubaa nee na mu sëñ Tuubaa lii xam nga sëñ Tuubaa cat lu mu amoon laa.
Gàddu.
Gàddu. Sëñ mun mus mënta mën mus mën a wax laa. Njabootam gépp demal Ban xaj doomi Sëñ Tuubaa nga ma sax am koo xam ne këram dawul fees?
Wallahi, di joxe rek.
Joxe rek ak faj aajo jaam ñi, ñoqeek maanaam ñàq ak ñoqi rek.
Day mel ni loolu moo leen di bégloo.
Loolu moo leen di bégloo kay, parce que li ko waraloon mooy dañoo amoon catal laa xamuñu déet, waaw rek.
Parce que kiñ ko seqal du jeexal.
Kiñ ko seqal du jeexal.
Mu Yàlla.
Muy suñ borom. Ba pare bi mu waxee fii ci Daaru Xudus, mu ne ko nag comme noonu la, mu ne ko man sama loxo, man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man de maa la wax ne la xawma déet, waaw rek laa xam. Yéen dem ne ko ah, mu ne ko waaw, waaw rek laa xam, waaye nag leen de laa bëgg. Mu ne ko ruu gi daal laa bëgg nga garantel ma ko, soo ko garanté ba du faatu, lu yaram loo sëf yaram bi dinaa ko attan te du ma won ko, oh du ma ko def, oh. Sëñ bi xool ni mu tënk baat boobu, baatu oh la sëñ bi jëfandikoo, du ma ko def, oh. Daal ne ko xam naa ne sax liggéey bi nag lu diis lay doon, ay at lay doon, waaye du ma wonk.
Wallahi onkut.
Li wajhikal karimi ya rabbi shinin abdan xadiman wa kafaytanil anin.
Mu leer jeex.
Mu leer nag. Moo tax néegum Ndakaaru bi coow li bi mu nee na sëñ Sambay nee na soxna si ko nettali, sëñ Tuubaa ko doon nettali ci njaareem, ma toog di ko dégg. Nee na waaye ba ma duggee ci néeg ba gannaaw julli ba ma ndogoo ba pare ñu tàbbal ma ci néeg ba, la ma njëkk a yëg ci ay tar-tar mooy ràbb gu bët ni sama tànk ba sar.
Allahu akbar.
Waaye nee na saalituma fa de, waaye saalituma fa de.
Ndeysaan, loolu métti na.
Waaw, lu metti.
Dégg naa sëñ Sambay di ko nettali.
Waaw, waaye saalituma fa.
Allahu akbar.
Waaye nee na sëñ bi nee na foofa dama koo ne damaa bëgg nga xam ne lislaam ji dañ koo poñe te kenn rek la am ci kooku ma ne libéré muy sama jëmm ji man Ahmadu. Lii doon ko tax ma lay ñaan de, waaye du yaafus, du ragal, ndax waxante woon na ma ak yow ba pare yàgg bu yàgg na du ma yokkat. Bu dee gëm nga li ma wax nag, yaa ma gën a jege sama xol, bu dee dëgg may ma li ma la ñaan ma génn. Ci la ko doon wax naan ko dayqi azal ajilan bil bishri maa madadin xata uqima li diinillahi arkana.
Xataa uqima li Loolu rek moo doon objectif am.
Xata uqima li diinillahi, dañ koo poñe. Loolu rek moo doon objectif am.
Islam taxaw rek.
Kese.
Nit ñi doon julli.
Du ak ragal, du ak yaafus, du ak yokkat, du bëgg a génn ci la ma waxoon de, lii rek la. Xata uqima li diinillahi arkana.
Moo tax yaakaar naa sëñ Mame Mbaye, sëñ Moussa Ka waxoon na ko ne ko yéen ba ñu yenoon xutba yàgg la daaya te attooñ ko.
Te attanuñ Raw Gaaya.
yaa ko fop raw gaaya. Dëngañ di wéy.
Te tawatoo balaaya.
Te tawatul balaaya.
Surtout la waari nga am ci laaya.
La am ci laaya.
Daal di ko mbër yëpp soq lañu Bamba yaay kaabal yaay kaamil.
La ilaha illallah.
Daal ne nag waaw.
sëriñ si Naaqis la ñu Bambay kaabal.
Bam sëriñ si naaxis la ñu Bambay kaabal.
Mbër yëpp
mbër yëpp soq lañu Bambay kaabal. Daal ne nag daal man shakka fi zalika fal yujarribi. Waaye wa man yujarribil baa bi taxarrubi.
Maanaam ku weddi naa def rek.
Nee na néew ma du am ne, waaye ku ko mën defal.
Mame Mbaye, léeg-léeg waxtaan wi am toll foo xam ne waaye day tegtale rek ne Cheikhul Khadim suñ borom a ko dimbali.
Moo ko dimbali.
Parce que dafa wóolu Yàlla.
Wallahi la si.
Ndax ci sa biir wax yaa ngi may fàttali bi mu nekkee ci tukki bi.
Waaw. Waaw.
Ca noon ya. Ca géej ga. Moom rek mu ne fa.
Wallahi.
Géej giy duusu.
Wallahi.
Ngelaw li kenn xamul nu mu mel.
Wallahi.
Sedd bi di ko jógee fu ne.
Wallahi.
Cheikhul Khadim jàkkaarloo géej gi.
Wallahi.
Ayaa bahru wahid.
Waxit.
Laa tusallis.
Talu sallis.
Fa rabbuna taala ani taslisi fa akrim bihi rabba.
Wallahi. Wallahi, wallahi.
Allahu akbar. Sëñ Mame Mbaye, yaakaar naa waxtu wi mi ngi dem.
Oh. Waaw.
Te am na yeneen tomb yuñ ci war a toftal. Mu mel ni nag alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Bi ñu décortiquer xasida yi ci sa kemtulaay kàttan ak li ñu ci waxtu wi may.
Alhamdulilah.
Waaye it wax Seexul Xadiim ni mu wuuteeg keneen ku dul moom ci wëy, ndax jagleel ku ko sunu borom jagleel la. Waaye it yow miy jàng langue arab, nga xam ne arab nga jàng, boo yër xasaa idi Sëriñ Tuubaa yi te géeju ci arab, da ngay gis ni mu jekko arab.
Wallahi.
Loolu xasida gi nga indi firnde la ci, mooy asinu mujamatan.
Asinu mujamatan.
Waaye nag pour waxtaan wi gën a nekk nafar tey ñiy jàng xasida yi ak li ci sëriñ bi daj ak lim ci dëxañ ci ay maanaa, pour ñu jëriñu ci sëñ Mame Mbaye, pour ñu jëriñu ci njëriñul xasaayid, loolu it faaw nga andil ñu ci tuuti nag.
Jëriñ.
Maanaam njëriñ yi.
Njëriñ yi.
Lim mën a jëriñ ci koy jàng.
Dëgg.
Loolu sëñ Mame Mbaye dana yellu nga andil ñu ko ci jotaay bi, ndax li ñu dese bëreetul.
Ma ko bala ñoo dikk ci, xam naa bu ñu xajee ñu Bala ñoo dikk ci tomb ñaa xeeti xaaj yi.
Waaw. Waaw.
Ñu ngi jéglu bu baax. Sëñ Xaadim, sëñ bi dane lu jiit na ñëpp xam ne, na ñëpp xam ne maa ngi leen di biral ne lu jiitu may am sama barke, lu jiitu may am ngërëm lu sax ca Yàlla ci sama xasida yii ak leneen lu dul sama xasida yii, sëñ Tuubaa ne na ñëpp xam ne danaa tar tar yu tara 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 tar.
Allahu akbar.
Moo ko wax, dane na ñëpp maase xam ne lu jiitu may am ngërëm ci sama xasida yii ak liggéey bu ëpp xasida yii, sëñ Tuubaa ne na ñëpp xam ne damaa daj lu tar.
Allahu akbar.
Lu tar la daj. Loola nag moo xam mook boromam, lu tar moom ku ne xam na ne ku ñam da nga daj, ku làmb ku ne da nga daj, ku tàqamtiku ku ne da nga yëg ne daa am loo yëg.
Dëgg la.
Kon lam wax ne lu tar la moom, tar-tar yi moom mëneesu cee yegg, moom moo xam mook boromam. Dana nabbahtukum maan ala kaddin bada la wax lii xabla an ara ridan mu abada.
La ilaha illa.
Lu jiitu may am ngërëm lu sax ca Yàlla, ku jànkontee ci ak tar-tar laa man Sëñ Tuubaa. Moo tax mu wax ne loolu wax naa saa borom léegi moom Sëñ Tuubaa ne daf may wax na ma Ahmadu may yaa ngi nii léegi bindal maddaliyal xusna wa maddali zayat man li yaqulu haza xabla maddiyat.
La ilaha illallah.
Waaw, balaa daraa xew la naan ma tàllal may yaa ngi. Noonu la ko bindale moom sëñ bi. Kon xasida yi li ci nekk ci ay njariñ, sëñ Xaadim, tey buñ ci doon ñëw, dama lay wax rek ci tënk lu gàtt. Xoolal fi mu ne xasida yi nga xam ne moom la bind, ñetti xeet xaaj la. Lim bi mu demagul ci géej gi, ak lim bind bi mu nekkee ci biir géej gi, ak lim bind bi mu ñibbisee ci géej gi. Bi mu demagul ci géej gi, 10 at yu njëkk yi ak ñaar yu njëkk yi nga xam ne moo dem moo mujj ci demuk géej gi rek, sës ci mujj géej gi. Loolu la sëñ bi bind ay xasida mu tudd ca ama assasine, mu tombe muy dëppoo 1300, 1301 ba ama jay sachin ba 1895. Foofu la sëñ bi bind na fi ay xasida yu bari. Boobu demagul ci géej gi, mooy 10 at yi ak ñaar yu njëkk yi nga xam ne moo sës rëkk rek ci bi mu demee ci géej gi.
Ci demu géej gi.
Mooy ama assasine ba jay sachin. Sëñ bi da cee bind alaaman, xasida gi ñuy wax alaaman ci la ko bind.
Ala man alayya.
Alayya.
Wala su sadiq.
Wala su sadiq ci la ko bind. Ak shakawtu umóor yi. Ak xasida ak sindiidi. Xasida yooyu bari na, waaye yooyu rek.
Xam maa qablal baxri la.
Xablal baxar la. Yim bind ci géej gi mi ngi ko bindee ama jay sachin. Kon jay sachin mooy 95 ci la demee. Ci la tàmbali nag. Ba ama kasachin muy tombeeg mu dëppoo 1902 bi mu ñibbisiwaat.
Ci la
ci la delluwaat. Diggante boobu sëñ bi da cee way ay xasida mooy toll mu 313 di 1902. Sëñ bi mi ngi ci way ala innani usni ala xayri munaimin, ci géej gi la ko wayee.
Ah, xasida baxri la.
Baxra ya la. Li rabbin xafuurin ci géej gi la. Xasida wala xadd karram naa ci géej gi la. Xasida gi ñu wax yaa xayra dayfin ci géej gi la. Yaa sal busaaraati ci géej gi la. Jaalibatu maraaxib ci géej gi la.
Ah, jaale ba ci géej gi la.
Ci géej gi la. Jaaliba googu sax danaa fi taxaw ci tomb bu ñu ma laaj nga xam ne mooy njariñal xasida yi. Xasida gi bi mu ko bindee ba mu yegg, daa doxantu ci tefes gu ñuy wax tefesu Mayumba, moom sëñ bi ak takkusaan. Tubaab bi topp ci ginnaawam di ko saytu, ndax dañ fu mu masaan dañu ko surveiller. Sëñ bi boot loxo yi di jàng ca kaw alxuraan, ndax léeg-léeg bu nekkee circonstance yu xat yi daawul yor kaamil, ndax boo xamee ne fu ñu ko fu sobe am sobe mën nañu ko faa yóbbu ak yooyu. Danaan boot loxo yi di tari. Waaye boobu wax ne ndax xasida gi mooy xasida jaalibatu, sëñ bi yoraale ko génn ci préfecture bi di dox ci tefes gu Lambaréné ci Gabon. Di dox di dox di dox ba mu yàgg, sëñ bi daal di tekk ba mu yàgg mu ne tekk, policiers yi taxaw, mu ne tekk jàkkaarloog dex yi, daal na Yàlla damaa bëgg a toppandoo jaamukatu Yàlla bu ñu wax Jasooli. Jaamukatu Yàlla bu mag la woon. Sëñ bi tudd na ko ci bëri xasidaam yu bari, ndax da daan def moom jaam Jasooli bu waaree ci suñ borom, taalibe yi yu ko wër da daan def bu yeggee ci yenn xaale yi suñ borom da koy wan secret yi nekk àjjana, mu cay tibb di leen jox, di waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg suñ borom wan ko secret yi nekk sawara, mu cay tibb di leen xupp. Ñu yor seen xalima ak daa di toxal li muy wax ngir xam-xam bu bari ak leer gu jege Yàlla. Sëñ bi nag bëggoon a mel na gaa yi imaam kookee nga xam ne mooy Seydina Jasooli. Sëñ bi daal di jël xasida gi daal ne Yàlla maa ngi toppandoo jaamukat Yàlla boobu ñu daan wax Jasooli. Sama xasida gi daal maa ngi ko sànni ci dex gii, su dellu see tooyul raafu dara sikku ci, ba xam ne lu ma mës a liggéey Rasulullah yow Yàlla nangu nga ko, Gërëm nga ko.
La ilaha illallah.
Sëñ bi nee na ma jël xasida gi sànni ko ci tefes gi. Nee na ba ma demee takkusaani suuf ca ëllëg sa la ko benn sàndarma bu ñuy wax Moussa daal di koy fot indil ma, daal ne sëriñ bi ngeen doon doxantool démb fii ci tefes gi daa mel ne moo moom xasida gi. Sëñ bi ne sëñ Abdou Lahad ci làmmiñ Cheikh Abdou Lahad ne bi ko sëñ Abdou Lahad nettalee, bi ko sëñ Saliou sëñ Touba nettalee mag ñi, nee nañ wax nañ ne keroog sëñ Touba bég na mbég, gis nañ mu koy nettali mbég moo xam ne mosuñu ko xam ci xarkanu sëñ Touba.
La ilaha, xasida gi tooyut.
Moom tooyut dara sikku ci. Sëñ Moussa Ka moo ko martial. Dana keroog ba mu ne ko ba mu taxawee ci dex gi dana ko wurur na Yàlla mbaa ngay toppandoo jasooli dalaa ilul xayraati fi nusooli su dellu seetu tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ ba sooful. Ba mu toogee ab diir ba naagu ab sàndarma bu tudd Moussa moo ko fa du yor mbër ma.
Muy Jaalibatul Maraaxib mi dafa làqu mbuur yu bari.
La ilaha illallah.
Cheikh Abdoul Ahad toog, Cheikh Abdoul Khadir radiyallahu anhu toog na fii ci Touba. Mag ñi daan ko ferekante, am ci góor goo xam ne daa xuma lool, yeboon xaw a ñeme sëñ bi lool. Góor ba yegg naa daal ci xam naa daal turu Yàlla bu ma ko amat boo ko ci boolee wu dëgër rek mën a gën a sàmmoog yooyu. Ne ko turu Yàlla nga doon laaj, jëmm Yàlla ngoog.
Sëñ Abdul Xaadir.
Sëñ Abdou Xaadir mii ne ko turu Yàlla nga doon laaj, jëmm Yàlla ngoog.
La ilaha illallah.
Nga xam ne Jaalibatul Maraaxib bokkoon na ci xasida buñ koy génne maa buñ koy doxantoo lu bari. Léegi la gone yi min nii rek di doxantoo moom fu ne ñu lagar lagar jëm ko, waaye xasida goo xam ne gone du ko fo. Ko way mi ngi ko way ginnaaw am ak kasashin ak baksashin, mi ngi ko ak gànnaar, 5 ati ci yéen Jolof yi ak 4 ati gànnaar yi, maanaam diggante 1902 ba 1907. Sabab su taxoon këru Daaru Marnaan gii bi mu bi ko biñ koy taalee, bi mu tàkkee te mbaaxaan du xasida gi itam bokkoon na ci xasida yi waxoon ne buñ koy faral di jàng, ndax sëñ bi daa am ñeewante ci jullit yi ba nga xam ne lu masara daa ji saa boo wëccaxee jaasi salaama yi xare Badar ahlu waa saxaaba yi yoroon ca xare Badar. Dogoo ca tàmbali bëgg a jëflante ak ñoom laa delloowaat ci sama yërmande ju kawe ja, daal leen di jégal. Moo tax mujahidan biha sabil itaaba lamaata bil wabai kulli kaafir ka xannaas. Sëñ Xaadim lii tax sëñ Tuubaa dëpp, waaye xasidaa bi wax na ko sax nag wàcc al xasaayid yi. Ful ko ne ko yow dama bëgg sama xasida yi, saa borom maa ngi lay ñaan nañu amee kattan ci. Moo tax rabbi bi raxu la fi waay gannaaw géej gi ak yaa jumlatan xat salasu bi dalaalihimu. Mi nga xamee ne maanaam ñi ngi koy tàmbaliwaat di ko yóbbuwaat gànnaar ak yu mel noonu, fitna yooyu, ndax xam nga ne gannaaw gànnaar ji bu ñu ñibbisee dañoo wax ne dañ ko yóbbu mën a waaye yooyu nag xasida yooyu nag moom la tuddee, moom la tuddee woon ami shahid naa bi karamin. Dafa wax ne sëñ bi jaamu Yàlla lu Yàlla jaamu gu Yàlla nanguwul la.
Jaamu ko Yàlla
nanguwut. Wax sasin kasashin, sëñ bi ne loolu ama shahid naa bi karam laa ko tudde, jaamu gu Yàlla nanguwul la.
Dëgg la.
Loolu waxin la woo xam ne sëñ bi rek xam lu mu ci jullu, moo tax sëñ bi kenn xamul lu mu, kenn xamul lu mu. Boo demee ci ful ci jasaw shakur dana xasida yooyu wala ha barakatun laysa fi xayriha. Da ngeen ko bàyyi xel. Kon lam wax ne moom digg na borom la concerné, waaye lee moom bu diggee lu jariñ Diggante Baksashin ak Wasashin mooy Muxaddamaat am ndax ma la mooy ko Mauritanie. Tuubaa dane képp koo xam ne jàng nga Mafaatihul Bichri ci sell, taqoo moom ci sell balaa Nuru Daare ni mi ngi ko wayee Njaareem, bokk na ci yooyu mi ngi ko wayee maanaam ci bak sachin ak wab sachin. Ay xaala Sëñ Tuubaa wax noonu la nekk xasida yi ci mën a daf ak mën a jalbu ba Yàlla may ko.
Dàq mu dem.
Mu dem. Misaal mu gàtt, Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana radiyallahu nee na da caa damaa am bi sëñ bi dama bind ay xasida. Nee na ma ñëw di bind xasida yi ba tàmbali tuuti rek wànneen daal di may dab.
Wànneen.
Wànneen. Nee na mënatumaa tàmbali yeggale xasida yi. Nee na ma toog diir. Damaa tàmbali sa liggéey bi waaye dama ne wànneen damaa xaw a dab. Ma ne woon dama man woon a sax ndax ñàkk a xam fu may jaar ba mën la ko xibaar. Loolu rek a tax Mbàkke, waaye maa ngi ciy tuub bu baax de. Sëñ bi ne ko déedéet, amul solo. Gàll ngant moom ngant ñëpp. Daana ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jublul penk. Sëñ Mouhamadou Diop Dagana moo nett mais jëmi def meske li ma lay nettali. Mu ne ko waxal li may wax. Sëñ Mouhamadou Diop Dagana nee na ma ne ko ma ne ma teg, mu ne ma xasida da ngay wax ne. Nee na moom leer na ma ne man sëñ Touba bi ma waxee loolu ne wërëñ yëggagul fi mu teggoon, nee na ma ne xefeet di xool. Kon loolu manes na cee wax ne am na fi ñu toog ab diir bu gàtt ne sëñ Mouhamadou Diop Dagana nee na may jàng di jàng. Nee na may jàng bu yàgg dégg si yëngu gi ma ne tekk, dégg sëñ bi dégg na xasida yi bi ma ko jàng ak bi ma ne tekk. Sëñ bi jekk ba mu yàgg daan ne ma ñëw ba ci beram sàkket mi, daan ne fi ma ci néeg bi, daan ne ma Ahmadou, ci fi tolloog néeg bi, daan ne ma Ahmadou, ma ne ko nettali. Nee na ma ne daan ne ma Ahmadou Mouhamadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma mbaadu foofu daa am lu mat a jubbanti. Nee na ba may daal di daal la Cheikh Ibrahima Fall daal di daw, ne daal di daw ba tolloog fi sëñ Touba toll, daan ne ma, daan ne ko Mbàkke moom mii yaakaar ne daa am lu ma lu dëng moo mat a jubbanti. Nga xam ne noonu lañ meloon ci xasida yi, sëñ bi nàmpataloon leen ci. Te Cheikh Ibra Fall daana wax ne raaya man Ibra Fall mooy sama xasida, ku bëgg a gaaw a yegg ci Yàlla del jàng raaya, waaye doom
raaya
a doom xanaa xamu leen ngërëmal. Jëndee mba Fall a doom Fall de a doom dinañ jàng ngërëm, dinañ jàng raaya moo gën a gaaw ci joxe ngërëmal Yàlla moom Cheikh Ibra Fall. Noonu la nekk moom sëñ Touba, moo tax moom sëñ bi mu ne sama xasida yi day saafara. Ni ko sëñ bi bëggee ci sellal ak njàngin nga defee ko noonu, sëñ Touba defal la ci Yàlla defal la ci li Waaw.
Kon day defare.
Dootu ko delloosi te lu ma ci ñaan Yàlla nangu na. Lu sell la, lu set la, loo xam ne lu kitaabati min kulli daa in shafiya. Kon nag li ma la waxoon ci an-naasix wal mansoox, sëñ bi li alxuraan def nga xam ne dara alxuraan dafa ne allasina yaa ayyuhal lazina amanu.
Ci ban maanaa la?
Yaa ayyuhal lazina amanu la wax. Laa taqrabu salaat. Bu leen jegee di sa julli, bu fekkee da ngeen man ba keroog ngeen seenum xel di delsi laa.
Wal maysiru wal ansaab wal aslaamu rijsun min amali seytaani fajtanibuhu la'allakum. Fi mu ne boo demee ci xasida gi ñu wax Matlabul Fawzayni, boo demee ba yegg ci di jàng di jàng di jàng ba yegg ci yépp Sëñ Tuubaa leen dajj yam ca defoon, da koo dajj ba mu set mu def ci yeneen.
Ma yaa njëkkoon a ñëw.
Yu njëkkoon a ñëw. Boo demee ci jës bu noonu la ko def. Fi ne jës bu boo demee ci jës bu
Kon nekkul alhamdulillah xaqil mubin.
Mooy bu mujj bi. Xametu rabbal alamin.
Loolu mooy jës bu mu njëkk.
Bu njëkk ba.
صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام. صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا.
Mu layinu sudur it ak xasida la gu njëkk goo xam ne bi mu ko wayee mu layinu sudur la ko tuddee, mu jeex ma tudde ko mu nawari sudur, wayaat ko noonu la ko wayee. Kon sëñ Abd sëñ Xaadim, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy daanele suñu kaddu.
Wallahi. Dëgg la.
Di wàcce kaddu yi foofu.
Macha Allah.
Di la santaat, di la gërëm.
Wallahi.
Ci occasion bi ñu may ñu mën ko yaatal.
Macha Allah.
Di santaat bu baax a baax, di ñaan sëriñ boobu nag Yàlla guddal aw fanam lool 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 lool, ak mboolem taalibe yi sëñ Tuubaa yi, di ñaan Yàlla indi ñu ci màggal gi jàmm, dañ màggal màggal gu Yàlla gërëm. Di sant taalibe yi rek, di xamal ne daal sëñ Tuubaa moom léppam da koo def moom sell. Kon nañ ko sellal rek, te ñu xam ne ku war a ñëw fóotu si ba set, war a ñëw di tàq si.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal nañ ko bàyyi xel. Kon dëkkam bi la mu waxoon, jege ma ak sori ma daal mëneesu leen ci ràññee, ndax loo ma jegeñ jegeñ te nekkoo ci li ma bëgg man sëñ Tuubaa, kama sori te lam ma sori sori la muy nekk nekk ci la ma bëgg mooy ki ma gën a jege. Moo tax sëñ Moussa Ka daal di wax ne bàyyi leen bu ngeen nekkee Touba di niroog waa Touba, te bu ngeen di génnee Touba di niroog ay kooba. Kon daal nañ fexe bañ a dooni kooba te bokk ak waa Touba.
Macha Allah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mame Mbaye Lo, bég nañ lool, bég nañ lool ci ànd ak yow ci jotaay, waaye ci tomb bii nga xam ne moom lañ doon nag traité tey mooy al qasaid wala qasida, te Seexul Xadim sunu borom defal ko ci ay karamaat. Waaw, wax nga ko ci sa biir wax loo xam ne wax nga ne lim ko ci defal Yàlla deflu ko kenn, ndax ni mu ko jekkoo ak fànn bi, waaye ak façon bi, waaye maanaa yi, waaye ak ni mu ko xaajee ci mbooleem fànn yi nga xam ne dina jëriñ jullit bi. Lépp nekk nag wéetal sunu borom, waaye liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy lu jara fàttali, lu jara nafar ngir ñi koy jëfandikoo man cee jëriñu. Te jotaay yi sëñ Mame Mbaye loolu rek lañ ci jublu, jotaayu zikra la fii ci Touba, ndax Seexul Xadim mi nga xam ne bésam bi mooy bésu màggal gi, la mu dajoon wax nga léegi ci sa biir wax ne balaa mu koo am daj na lu ne, maanaam li mu am nii balaa mu koo am daj na lu ne. Kon it képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel kookee, war ngaa bàyyi xel la mu dajoon, yow it nga jéem a góorgóorlu ngir mën a am ca la mu amoon. Kon sëñ Mame Mbaye muy jotaay bu am solo, di ñaan Yàlla mu fayal ñu la, waaye taxawaay bii nga am sunu borom gën la cee dëgëral, ndax it ñun nawloo nañ la lool ci gëstu, waaye ci woyof, ci ak taalube, ndax seqoon nañ ko daaw, seq ko Kawlax, seqaat ko ren, waaye njëriñ rek lañ ci gis. Ñu ngi nuyu bu baax nag sunu mbokk mi muy sëriñ Souhaïbou Diagne, mais xam ne ànd nga ak moom daaw ñëw, àndaat ak moom ren ñëw, Yàlla na nga àndaat ak moom déwén ñëw, ñu bokk plateau yi. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel jotaay bi, di dolli di ñaanal Cheikh Modou Mountakha, Suñ borom gën koo dëgëral ba yen bi mu yen moo ànd koog jullit ñëpp. Waaye di ñaanal, di sant techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo tax ñu mën ñoo seetaan, di ñaanal it télévision Saloum, di ñaanal kilifa ga ki ko initié, ni nga ko waxee léegi, muy président Serigne Boub, ci barkeeb waxtu yi ñu nekk ak barkeeb màggal gi, sunu borom gën koo yokk, waaye gën a yokk télévision bi, waaye gën a yokk liggéey sëñ Mame Mbaye. Xam naa kon ñu yëkkati kàddu gi rek, incha allahu taala, ba beneen jotaay. Tàggu téléspectateurs yi, di leen wax ne lii moo doon jotaay bi nga xam ne seen télévision Saloum andil na leen loon ko tey. Ñu doon waxtaanee Serigne Touba ak xasaayid, waaye doon ko traité nag ci façon boo xam ne jubluwaay ba rek mooy gën a bàyyi xel xasida, waaye gën koo mën a jëriñoo. Kon ñoo ngi leen di joxaat dig daje, incha allah, ci beneen jotaay bu mel nii. Wa ila dalika al maw'id nastawdi'ukumullah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
كالورد ما شباغ من لا لمن أسباب المصيبات كانوا إذا ليل أرغى ستر لكن قاموا سراء لي يا إيد جنتي. كانوا يودون كالورد ما شباغ من لا لمن أسباب المصيبات كانوا إذا ليل أرغى ستر.
Ku ne.